Naka àdduna?
Taxala rek. Mais booy, looy def si salle bi, gars?
Yow laay seet si nga am looy def salle heure bi.
Heure bii naaj bu tàng bi.
Waaw.
Xam nga ni man ñëw ma daga ma ragaluma lool de.
Mais yaa ngi si forme de.
Waaw, yow luy loolu?
Mais sax yaa ngi ñaq nii.
Teg ci super. Super forme.
Ci saa waa ji. Mais dee si boole jël avance yi, bàyyi avance yi ngay delloo.
Booy, yow ku xiif àllum nen nga naan ko avance, avance laay wër.
Avance ngay wër te buñ la joxee avance nga delloo ko.
Luy wax ni avance laay delloo booy.
Quatre fois ñu jox la avance nga delloo ko, bu pare nga obtenir yow mbër nga.
Kan mooy avance quatre fois?
Xam nga booy Tëngéej bi daal dof dof lu gi.
Tëngéej am na ko ma mën a delloo avance am foofu.
Mooy xam nga Gamou Gueye.
Gamou Gueye Tëngéej, ku dul Gamou Gueye su ma fa duggee du jóg. Nga naan ma ay Gamou Gueye. Kooku mooy kan?
Gamou Gueye delloo avance am yow.
Nga naan ma Gamou. Kooku moom moo la wax loolu.
Duggal si réseaux sociaux yi nga xool.
Man réseaux sociaux laay dugg. Taluma réseaux sociaux, je m'entraîne dire. Kon ku dul Gamou Gueye bu taxawee sama kanam ma leb ay fanam.
Boo amee connexion duggal nga xool. Bàyyi wër lu nooy, jëlal si booy yi nga bëri.
Ban dugg xoolal, dugguma réseaux sociaux jéemoo vérifier. Gamou Gueye moo la wax loolu.
Gamou Gueye mi ngi yàq sa der.
Man xam naa nu may def man. Këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju.
Waaye loolu ay wax la rek.
Toogal foofu xaar. Man de Gamou Gueye laay seet.
Gamou Gueye, ah, gisuma ko de, waaye gaalam mu ngi nele.
Gaalam?
Waaw.
Mun nga ma wan gaal yi?
Gaal bële la, mu ngi nele.
Mooy gaal gële.
Waaw, bële mujj si ginnaaw noonu.
Mu mujjee bële.
Voilà.
Amul problème. Jaajëf waay. Baa ma seet ko foofu. Bëggee waa ngeen.
Jaajëf.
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 Eh boy, ana Gamou Gueye?
Gamou Gueye dem na.
Fan la dem?
Dem na gaalam.
Xanaa du bii mooy gaalam?
Gaalam la kañ.
Waaw, kon anamu? Mun nga ma wan gaalem? Waaw, wàccal nga tettal ma kër Gamou Gueye booy. Ana Gamou Gueye?
Boo soxlaa Gamou Gueye da nga ñëw jël suñu añ bi.
Eh, ana Gamou Gueye laa wax.
Gamou Gueye toogal xaar ko, boo ñëwee léegi mu fekk la fi defaral la bagage.
Gamou Gueye mooy wër si dëkk bi naan man dañ maa jox avance ma koy taxaw leen. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu Gamou ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Boo soxlaa Gamou Gueye nga dem nga waxante moom moo fekk yow lan la ñuy wax.
Yéen añ leen seen añ.
Yow nekkal góoru Yàlla waay yow.
Eh, tooñoo leen ma, Gamou moo ma tooñ, añ leen seen añ. Bu ñëwee ngeen ne ko maa ngi koy wër ci dëkk bi te dinaa ko
Dimbale ñu xaar ko bu ñëwee.
Jërëjëf.
Gamou Gueye ñu ziar, mais yow mbër bi bi muy ñëw fii di yëngal gaale bi, xanaa foo newoon yow?
Man dama demoon entraînement.
Booy mbër bi dëkk Parcelle, Tapha Mbeur.
Kooku di tapet, kooku mën nañ ko jox sama avance jëlu ko, muy ñëw fi di
Mais Ñëw na fi ruube na kër gi yëpp.
ba xam ne gaynde gi nekku fi.
Bu ma ko fi fekkoon dinaa gaj waay.
Ñëw na fi ruube na fi kër gi yëpp, ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Jigéen ñi la fekk am maire yi xoolal di jéem a ba pare tapet nanguwul la jël avance bi ba mbër génne mu door a
Mais lii du combat booy barki alxuraanu karim.
Billaay Gamou Gueye bu ko jàppee da koy teg.
Bokkul sax.
Non, gis nga lii
bokkul, bokkul sax. Tapha Mbeur mu mun Gamou Gueye.
Fan la ko Yow lu tax ngeen wax, lu tax ngeen wax?
teg? Tapha Mbeur di comédien, billaay comédien la.
Mais yow est-ce que yow gis nga yow Tapha Mbeur yow?
Non, nan la ko wóor na Yàlla koy daan.
Nan la ko jàppee da koy def Attention,
Da koy daan. ci da koy daan. Wóor na Yàlla koy daan.
Erreur boo xam ne nii Nan la ko daan?
da koy daan force. Da koy daan.
Tapha Mbeur mooy mbër.
Bu naka la yow Xamoo lamb.
mbër kamil la.
Xamoo lamb.
Waaye ci li muy wax
Sama gars yi, en fait kii day tëggale Gamou Gueye ak Tapha Mbeur, loolu du làmb. Ma ne ko loolu du làmb.
Loolu combat la.
Ban combat?
Loolu combat la Combat la.
ko. Fu mu nekkee combat? Fu mu nekkee combat lan?
Parce que combat bi taxaw na. Le 24 décembre bi 2022. Tapha Mbeur ak Gamou Gueye dinañu bëri ci arène nationale ak waa Yaram Art Events.
Dinaa toog sama kër, jàkkaarloog seen affiche, seetaan ko.
Du yow sa kër ngay toog?
Waaw.
Man stade laa jëm.
Kon dinaa la téléphone.
suba teel Fa la may fekk.
Di naan sama yu sedd.
Loolu yëpp leer na. Le 24 décembre, incha Allahu, arène nationale mu war a nekk en direct sur seen affiche.
Yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen siyaare bu wér a wér, di aman mbégte ak contentement bu mag a mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, ñuy nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun live and direct, duñu seetaan ci biir Bantamba TV. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, Bantamba TV dafa fas yéene ñëw ak yéen ci beneen facette, incha Allah, saison 2022 2023. Fas yéene nu leen indil loo xamante ni di ngeen ci bég ba làmb ji di jeex wala ba saison bi di jeex, ndax Bantamba TV dafa jug ngir bégalante ak yéen ci wàllu lamb. Pape Modou Mbaye laa ci àndal, le grand monteur, nga xamante ni yu doy waar lay def. Bu bàyyi bàll bu nekkee ci waxukaay bi di reporter, Pape Modou Mbaye moo toog. Lu ngeen gis ci télé bi rek moom la, moo ko defar. Moo tax yal na Yàlla buur bi wéral loxo bi. Mbokk yi, bés bu mag la ñu jëm nag, bés boo xamante ni làmb daf ko soxla, bés boo xamante ni amateurs yi dañ ko soxla, bés boo xamante ni supporters yi dañ ko soxla, ndax ñaari xale la ñu boole, ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaar ñoo xamante ni miin nañu géewu làmb wala géewu làmb miin nañu leen ci mën a bëre, ci ambiance. Kii Tëngéej lay bàyyi ko, kii Parcelle lay bàyyi ko, ndax ku ci nekk ñoom ñaar ci dëkk bi nga bàyyi ko, dëkku làmb la léegi. Ndax Tëngéej mënoo ko tudd tuddloo ama neex, Tëngéej mënuloo ko tudd tuddloo Gàmmu Gay, ndeysaan, Papa Yade numéro 2, ndam si Yàlla si, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla buur bi sereli cëram, nekkoon ndaanaan moom tamit, ndax nekk champion. Tëngéej mënoo ko wax te waxoo doomu dàngu. Waaye Parcelle léegi dafa màgg ci wàllu làmb. Parcelle, démb rek maa ngi koy wax léegi, c'est le grenier de la lutte sénégalaise. Bu njëkk Fass nga daan wax ne le grenier de la lutte sénégalaise, wala nga wax yeneen dëkk ci biir Pikine wala Thiès, waaye léegi Parcelle, ndax boo fa duggee ay ndaanaan champion rek ñoo fa nekk: Modou Lo, Laye Pythagore, Papa Sow ak yeneen i ndaanaan yoo xamante ni, yeneen i champion yoo xamante ni Parcelle, ci biir Parcelle la ñuy yeewu. Waaye dafa am beneen xale boo xamante ni dafa juddu, moom dafa juddu ba pare nekk mbër, nekk champion, mais nekk koo xamante ni day bégal amateur yi ci wàllu làmb, di bégal supporters yi. Dem na ba làmb daf ci bëri ay fans nag ngir kàllaama gi nga xamante ni moom lay utiliser saa bu amee combat. Kooku mooy Tapha Mbeur. Ci kanam tuuti dinaa leen jox ñoom ñu tijji. Waaye mbokk yi, bésu la 24 décembre, bés la boo xamante ni bés bu màgg la ci wàllu làmb. Ñu ànd ci waa Yaram Art Events, nekk bés boo xamante ni ak lu làmb da koy waaj, ndax ñaar ñi ñu boole, kii ci Gàmmu Gay la jóge, kii ci Sokk la jóge, moom Gàmmu Gay, kii ci Liss Ndiago la jóge. Bi muy jóge ci Liss Ndiago nag, victoire la fa jële, victoire bu rëy boo xamante ni keroog Liss Ndiago, ku ko xam xam ne mi ngi ci yoonam, mi ngi ci digg ndëndëm buy ñëw ci stade. Gis nga li koy topp ci mbooloo, waaye taxul mu déstabiliser ko benn yoon. Mu ñëw bëri ci expérience, rectifier ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago. Bés boobu nekkoon bés boo xamante ni moom it am na feneen fu mu koy yóbbu. Ci la jóge, ñu jox ko Gàmmu Gay. Gàmmu Gay, làmb dootu ko dépassé. Départ am ci làmb umpul kenn. Ku ne xam na ne départ bu doy waar la Gàmmu Gay amoon ci làmb ak champion yi mu bëreel. Li ma jaaxal mooy Sokk mi mu mujjee bëreel. Sokk poids lourd la léegi, ndaanaan la ci wàllu làmb. Sokk bokk na ci xale yi dàkk bëri ci làmb ji, te bi mu ñëwee dafa ñëw wane ay preuve am moom Gàmmu Gay. Looloo tax looloo ko boole ak Sokk, jële fa defet. Mais li ma jaaxal mooy Tapha Mbeur fekk luur bu toll ni Gàmmu Gay nekk champion buy bëri Tëngéej, Bargny, ñëppay génn lébu Ndakaaru yi, nga ne tey ma am nu ma def ak moom. Man leen rek moo ma yéem, li tax nga am fitu dem ba Tëngéej, dugg biir kër Gàmmu Gay, fekk waa këram di añ, nga yëkkati boolu añ bi di dem ak moom, surtout ci dëkkuwaay lébu.
Fit googu rek ma jaaxal nag. Waaye Bakary laa toogal, moom mi nga xamante ni moom mooy waa Yaram Art Events. Dama lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur yu ñuy seetaan. Ah, mbokk yi, Fadam Tout mi ngi fi. Ah, bés boobu nag, bu leen fàtte ni drapeau, ah, les amateurs la, les amateurs de lutte. Ah, président bi mi ngi ni toog, Gora Ndoye, moom dootul président des jeunes amateurs, mais il est le président des amateurs. Loolu la ko gars yi tudde léegi. Gars yi ñoom ñoo ko taamu, moom Gora Ndoye, ndax c'est vrai que ni léegi jeunesse bi ñoom ñoo téye lépp. Ah, gis nga ni muy sonnee ci làmb. Bu bis mu mag amee, mi ngi ka xool ni ñu wàññee billet yi, mi ngi xool nu stade bi setee pour booy seen yi ngeen di joxoñ, moytu leen ma ko joxoñ de, joxoñoon tën ko seen biir. Xam nga moo tax Gora Ndoye tey moo fi teewal amateurs yi. Fadal Niang Dakar Buzz, moom tamit suñu invité la, mi ngi nii toog. Ci kanam tuuti dina am ay kàddu yu mu ci sànni. Bamba Thiam bu Raay bi FM, ah, di nuyu staff bi nga xamante ni ñoom ñu ngi fii toog, di nuyu suñu père Thiam, moom tamit di koo xamante ni kenn la ci làmb. Am na lu bëri loo xamante ni da koy defar ci làmb ba pare, il parle peu et bien. Ñun ñi ñëpp daf ñuy gunge ci làmb. Ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi, nit ku baax la. Père Thiam teewal fi CNG de lutte bi. Incha Allah moom tamit am na ay kàddu yoo xamante ni dina ko jàllale ci bis boobu nga xamante ni mooy bésu le 24 décembre, ñu ànd ceeg Yaram Art Events. Bakary, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Baye Birane, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di rafetlu liggéey bi, di la encourager aussi. Maa ngi nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada nekk ci réew bi, di nuyu ñaari champion yi, Tapha Mbeur ak Gamou Gueye, di nuyu sama grand Fadam, di ko ziar, di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax a baax, di nuyu aussi le président des amateurs Gora Ndoye, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sunu père Thiam bu CNG, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko remercier aussi ci disponibilité am quoi, di nuyu assistance bi fi toog yëpp, di leen bëgge yéen ñëpp, di nuyu aussi équipe Yaram Art bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko def, di ko teg ci loxo Lat Diop, taalibe Serigne Saliou bi, di ko ziar, di ko tatagal, di ko jox wàccuwaayam, macha Allah. Merci Baye Birane.
Waaw, mais nuyoo nga, mais dama balaa ma lay bàyyi di jox ñaari champion yi ñu nuyoo, pourquoi le choix des amateurs de lutte ci bés bu toll noonu ci diggante Gamou Gueye ak Tapha Mbeur?
Waaw Baye Birame, question dama ciy kontaan bu baax a baax a baax, ndax ñun ñëpp ay amateurs la ñu woon, dañ doon suivre làmb saa su ne. Certes ay acteurs yuy yëngu ci wàllu événement lañu, mais dañuy suivre làmb saa su ne, dañ koy dund tamit. Donc boo xoolee làmb, amateur bi c'est le premier patron de la lutte sénégalaise. Donc produit yi ñuy andi ci làmb ji, andi luñu ko kenn ku dul amateur bi. Donc Tapha Mbeur buy ñëw, day ñëw ak supporter waa Parcelles yëpp dar ko ñëw ànd ak moom. Gàmmu buy ñëw, day ànd ak waa Tëngéej, ñu dar ko ànd ak moom. Keneen kuy ñëw, say supporter lañ ngay àndal ñëw, mais amateurs yi, ils sont toujours là. Donc chaque dimanche amateurs yi ñu ngi ci làmb ji di dooleel promoteurs yi. Donc ñun bu ñu ñëwee suñu première sortie ci làmb ji, yoon la ñun nuyoo ak amateurs yi. Donc looloo gën a waral ñu jël combat bi tuddee ko amateurs yi.
Jërëjëf, kon loolu moo waral ñu jël combat bu toll noonu tuddee ko amateur yi, ndax amateur dafa am solo ci làmb. Tapha Mbeur, maa ngi lay nuyu. Attention Yanca, ana Yanca?
Rahim, ginnaaw ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur bu baax, di gërëm ñi nekk ci plateau bi yëpp, su ma limee damay juum, di nuyu sama xarit yi ma àndal, ku ci mel ni Bambo, Bambo le sorcier, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu suma rak Ablaye, di nuyu sama deret Tafa Faye, di nuyu suma xarit, suma ami d'enfance, suma deret, suma lépp, Aliou Lokor, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu sama waa koñ, sama xarit yi may àndal, ñi nga xamante ni su ma amee combat du ñu yendal, du ñu fanaanal, ku si mel ni Moualvin Baye Fall bi, Mandiaye Top, Pape Thiam Dabaax, Mikaayil, Père Galas, Imam Kader, xam nga bàyyi ma kenn. Père Galas day jóge Khombole, bàyyi lépp di sonn. Bamboo xam ne li may wax.
Di nuyu ñi may ñaanal ñëpp, di nuyu ñi may jàppale, di nuyu sama adversaire bu baax a baax. Fi may tàmbalee mooy di nuyu tamit di ñaanal ku nga xamante ni ñoom seen dëkkandoo la woon, dem si Yàlla, Papa Yada Assane Diop. Waaw, man suma adversaire la woon, waaye tamit suma xarit la woon. Dañ daan déggante, mu ne ma: "Mbër, man sa yar ak sa teggin ak sa jàmm yaa salaam bi moo ma neex si yow. Xam naa ne tôt ou tard làmb mun nañu boole. Mais balaa boobu damay sekk ak yow jàmm ba làmb boole ñu, ñu liggéey, ndax ñooy mayante xaalis." Da daan nekk si kaaf prison yi ñuy wax ay appel vidéo. Bari sëñ Fallou, di ko jaale ay waajuram, di ko jaale waa Tëngéej yëpp, di wax xam nga fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ndax dafa gaañoo à fleur de l'âge. Dafa dee ndaw. Maanaam dese bi gën a marqué làmb boobu bokk na si. Malgré yëpp marqué na làmb, mais Papa Yada dafa am fu ñu ko doon séentu si làmb. Sunu adversaire la woon, mais ñaanoon nañ Yàlla dimbali suñu bopp, moom it mu dimbali ay waajuram si làmb. Di ko ñaanal ay waajuram fi leen Papa Yada féete woon, Yàlla na leen fa suñu borom féete ci barke sëñ Fallou. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp daal.
Yow fi mu nekk nii nuyu nga ñëpp te dara xewagul. Xanaa kon yow booy tëj doo nuyu kenn de. Bu ma la nee tàggatoo rek yow da ngay ah déedéet, yow da ngaa nuyoo santaale. Gàmm, maa ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur. Di sant Papa Yada bu baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di wax Papa Yada, man suma rakk la woon. Sunu kër la daan nekk chaque jour. Moo suma rakk ñooy ànd. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ay doogay tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ak ñi gaañu ñëpp, ñi feebar yëpp, Yàlla na leen suñu borom saafara. Di sant samay waajur bu baax, di sant suma xarit yi ma àndal. Ku su ma nii Baye Ibra ak Thio ak Laat ak Maam Ñaaw. Di sant mbëri Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal Saane, moo daan yor sumay cumbukaay, dafa mbëkki woon. Ba léegi kenn xamuñu fan la ne. Moom moo daan téye samay cumbukaay. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suñu borom niit ak ñoom Pa Assane. Di ñaanal tamit Mbay Ndiir ak Maam Demba ak Ngaala Café, ñoom ñii ne foofu noonu ñëpp. Yàlla na suñu borom niit ba ñu génne ñëw. Waaw, di sant ñi ne fii ñëpp, ñoom Fadama, ñoom Pàccaam, ñoom Grand Góorandoo, yéen ñëpp, ñoom Laat Diop. Waaw, maa leen di sant bu baax, di sant Bakary bu baax. Waaw, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn. Di sant Bekaay, Père Bekaay. Suma adversaire dinaa ko nuyu, napp ma ko de. Du ragal. Waaw, du ragal, du ma ko nappa. Billaahi. Waaw.
Jërëjëf, kooku mooy Gamou Gueye. Fadam Tou, ma bàyyi la nga nuyu. Ah, góoru ndoy ñëw ñu diw ñu dem droit bi. Bàyyi ñaari mbër yi, xam nga ñu waaw yëngal saal bi tuuti.
Am na solo, am na solo. Réew mépp jàmm. Yaakaar naa ne ñaar jàmm mooy ñaanal suñu bopp jàmm. Alaaji Baye Balla Mbuub, yaakaar naa ne làmb doxati na yeneen. Ni ñu ubbee rek mooy nuyu As Bekaay Mbay bi nga xam ne nii mooy suñu kilifa ci wàllu làmb.
Xorom ci cin.
Di nuyu suñu baay jooju di Alaaji Bekaay Mbay, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan am wér.
Amin.
Nuyu Pape Modou Mbaye, nuyu président Gorondoy, nuyu Père Thiam, nuyu sama xarit boobu Alaaji Bamba Thiam, di nuyu ñaari grand champion yi, di nuyu promoteur bi nga xam ne nii gan la ci làmb, di ko ñaan Yàlla lépp loo xam ne nii rek dugg na ko ci làmb, Yàlla na ko Yàlla may muy gis ci loo xam ne nii li tax mu gën a ñeme. Du nuyu Fadel mi nga xam ne nii yaakaar naa ne bu ñu demee ba ràññee nitu làmb yi ci wàllu social, ci moom lañ ko xamee. Yaakaar naa ne nag làmb ji moom bokkoon na ci làmb yi nga xam ne sama rêve la woon, ndax li nekkoon tax mu nekk sama rêve mooy bokk naa ci ñi leen njëkk a woo Instagram avant combat bee taxaw. Mën naa la wax ne ñii ci sama page la nit ñi gisee ci tëkkante bu ñu fa tëkkuwante ba combat bi mën a taxaw. Ndax maa dalal kii, woo kii téléphone na ko dugg sil ci page bi ngeen dëkkante yéen ñaar, ndax combat bu war a taxaw la. Ndax xam naa ne ay adversaire de taille la ñu. Te bu ñu signature dina neex, bu ñu bëree dina neex. Muy làmb loo xam ne nii lu réew mi war a bàyyi xel. Làmb combat de choc da cee baax, rawatina ñaari xale yi tolloo doole. Ñii ba seen combat di doog a taxaw ak ñii boo leen gisee ni xam nga ne bëgg nañ bés bi. Bu combat bi doog a taxaw ñoom ñaar ñëpp tolluñ nii. Bi ma leen gisee rek maa leen tooñ ne da ngeen a màgg ci diggante bi. Làmb nag ak loolu ànd. Yaakaar naa ne làmb day toll foo xam ne nii bëri na promotion yi ñuy def ci làmb, dañ koy def ci mbër yi ko jar. Combat bii nii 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 amateur yëpp dañuy ñëw, combat yi supporteur yëpp dañuy ñëw. Mu nekk ñaari mbër yoo xam ne bokk na ci mbër yi gën a yaru ci làmb. Dañ ko bàyyi xel. Gàmmu gi kenn mësu koo dégg kum dépassé ci làmb. Dafa am mbër kum dajal ci làmb dalay wax lu lay retaanloo, Waaye du wax lu lay yàq. Loolu laa moom li may nuyoo, maa ngi nuyu réew mépp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, kooku moom mooy Fadam 2. Moom tamit léegi moom mënatoo wax làmb te doo wax Fadam 2, ndax ni nga xamante ni moom lay yokk ci làmb, ndax làmb moom ku yokkul ku ne yaa wàññi. Gora Ndoye, président des amateurs, mu nuyu la.
Waaw Baye Balla, maa ngi lay fay vraiment, di nuyu assistance bi yëpp. Di la nuyu bu baax, di nuyu Bakary. Di nuyu aussi ñaari champion yi comme ni ko Fadam waxee. Di nuyu Tafa Mbër, di nuyu Gamou Gueye, di nuyu Fadam, di nuyu Père Thiam ak ñoom Fadel ñu ne suñu ginnaaw, Bamba Thiam, di nuyu Lat Diop. Di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo Yaram Art Events rek, parce que ñooñu dajale fii tey. Mu nekk journée boo xamante ni aussi tamit journée bu spéciale la. Ndax dafa jël drapeau bi delloo ñu ko ñun amateurs yi, mu nekk lu rëy su ñun. Ndax ni ko Fadam waxee rek, dañu boole ñaari champion ñu bokk ci ñaari gox yu différent yoo xam ni ku ci jóg say mbokk yëpp jóg. Ku wax Parcelle wax ne roi des arènes fa la nekk. Mu nekk tey li nga ko waxee sànq, gox boo xamante ni tey ña fa nekk ñëpp làmb la ñuy dund. Ku wax Tëngéej wax Gamou Gueye ak champion yi nga xamante ni tey ñoo fa dëkk. Maa ngi dégg sànq muy ñaanal Dogo yi, ndeysaan, nekkoon champion bu mag. Ndax Tëngéej yàgg na am ay champion, ñoom seeni ndoy ñu ngi fa woon. Bëri na tey ñoo xamante ni fa lañ daan ngemboo di fa jóge di ñëw. Kon tey jii nii moom bu nekkee relève dëkk foofu ñëw te relève bi, kon tamit mbër la boo xamante ni bu jógee Tëngéej yëpp jóg. Ñu boole ñaari gox yoo xam ne ay goxu làmb lañ nekk ci banlieue bi. Kon dañ leen di ñaanal waa Yaram Art Events le jour rek ñu am lu kawe seen njot. Parce que ay promoteurs yu ndaw la ñuy ñëw, mais bëgg a doon ëllëg ay promoteurs yu mag. Ku xool combat bi ñu monté xam ni événement la. Te lépp lu ci war ñoo ngi koy def, xeebuñu bis bi. Te bés du ndaw, dañ koy liggéey rek. Te gis nañ moyens yi ci war yëpp ñoo ngi koy def. Kon ñu ngi leen di ñaanal le jour Yàlla may leen lu kawe seen jot ba ñu ñemee ñëwaat tëggaat combat yi nga xamante ni ñooy combat du siècle yi fi nekk. Ñu ngi lay nuyu bu baax, champion, di la bëggee bu baax.
Jërëjëf Gora Ndoye, président des amateurs. Boy Tafa Mbër, man dama seetaan film bi, mais dama ne noonu Tafa Mbër nag am na fit. Tafa Mbër, dëkkuwaay lébu nga am fitu ñëw ba ci dëkkuwaay bi, doyu la nga dugg ci biir kër gi, fekk la ñu teg seen boolu añ, nga ne ko doññet. Fan nga teg loolu?
Maam, bu arbitre sifflé sax ngay gën a xam ni man damaa xeeb loolu.
Non, yow da nga bàyyi ba xam ni gàmmu neewu fa nga doog a dem de.
Maam, moom le 24 du dina fa nekk. Le 24 moom lu mu yor ma nangu ko. Làmb ji nii fi ma ko teg.
Gàmmu.
Kii maa ko gën a bëgg bis bi 100 000 yoon ak fukk. Gënu ma ko bëgg ndànk de. Bu baax laa ko gën a bëgg.
Dama ne fit bi nga am ba dem yëkkati bool bi laa wax.
Fit bi ma am looloo gën a non, maanaam man waxuma film, man sama fit jéggi na ay film. Moom moo gën a xam ni man du ma ragal. Nañu Yàlla may jàmm.
Gàmb bi nga ñëwee ñu ne la sa waay jaar na fi, Tafa Mbër.
Kii amul fitu dugg sax Tëngéej.
Kon day noppee.
Li mu amoon Tëngéej xam naa ko. Te taxu na.
Nga ne ku mu amoon?
Lu leer laa la wax, li nga amoon Tëngéej xam naa ko te taxu na.
Taxu.
Waaw.
Tëngéej la mu fa am moo ëpp la nga fa am.
Lu leer laa la wax.
Booy Tëngéej maa la fa ëppale.
Lan laa
Nee naa la yow Tëngéej.
Yow parcelle gi nga dëkk sax man maa la fa ëpp.
Tëngéej su ma xàllee yow da ngay jeexal.
Mbër.
Tëngéej maa la gën a doon doomi Tëngéej. Maa la fa ëppale. Te bu la 24 nga xam ne yow Tëngéej maa la fa ëppale.
Mbër. Parcelle gi nga dëkk man maa la fa ëppale 10 000 yoon.
Mbër yaa ngi dër.
Saxatuma na laan Tëngéej.
Mbëree yaa ngi dër. Yow boo jàkkaarloo ma la 24 di nga tal leneen lu bokkul ak ay parcelles yaa am fa ëppale ak Tëngéej.
Bu neexee Yàlla
Maa la gën a doon doomi dëkk bi, doomi Ndakaaru. Man maa la ko gën a doon. Te Gamou Gueye, li tax combat bi taxaw, amaana danga ko xeeb, xamoo ko. Su bis baa di nga xam la fa la lamb yi toll. Booy bis bi ay ñor na ma de.
Mbër, man du ma xeeb adversaire.
Booy bis bi ñor na ma de.
Mbër, man du ma xeeb adversaire.
Li ma la wax si film bi dama la koy waxaat en face. Xuy ma yaa ngi ni taxaw. Nee naa la su arbitre sifflé dinaa la wan ñun xamee nañu piis ak regeju.
Piis ak regeju ay waxi théâtre la.
Waxi théâtre. Le 24 nga koy xam, moo tax ma ne la da nga xeeb bés bi.
Ay piis ak ay ragaju yooyu noonu.
Dama la junj.
Ay ragaju jigéen ñee ko moom.
Déedéet.
Dégg nga ma.
Am na ñuy piis. Déglu ma.
Si làmb lañ ne théâtre ñu.
Théâtre.
Le 24 incha allah. Làmb moo ñu boole bu neexee Yàlla.
Waaw.
Incha allahu rabbi dinaa la jàpp daan la.
Yow ay jàpp nga gis.
Incha allahu rabbi.
Yow doo ko tal. Man dama lay duma daan la. Mbëree.
Yow mbër, yow kenn du la bàyyi ngay xeexaa man si làmb.
Ndax lan?
Dama ko xam rek.
Man su may xeex doon rey yow doo ma xam.
Mbër.
Dinaa la wax lu leer.
Mbër kenn du la bàyyi.
Soir bi sifflé. Xoolal. Soir bi sifflé loo bëgg ñu dem si.
Man du loolu foofu yëpp du ma fa àggaax yow ay loo bëgg ñu dem faa. Loolu lépp du ma fa àggaax yow. Dama lay jàpp
Déedéet déedéet, da nga taxaw nga ne ma kenn du ma bàyyi ma xeex ak yow yow.
Kon yow arbitre
Yow noo mel ba mu war ñu man du ma bàyyi nga xeex ak yow.
Ma dara, man nit simple laa.
Waaw, kon lan moo tax du ma xeex ak yow?
Ba pare dëkk Rio xam nga.
Kon yow arbitre bu sifflé nga arbitre bu sifflé yow nga dox ci kaw Gamou Gueye, Tapha Mbeur.
Yaa ngi saketo Rio. Yow nee naa la Tëngéej maa la foopale. Ay li nga fa amoon toxu na, yaa ngi juum de.
Mbër.
Ay waaw waaw, yow lan la fa amoon ba nga naan ko?
Yaa ngi juum de.
Xam na li ma ko wax.
Lan la fa amoon?
Mbër, yaa ngi juum de.
Xam na li ma ko wax.
Non, lan la fa amoon?
Xaw ma, xamul dara li muy wax.
Waaw.
Xam naa xam.
Kii lan la amoon Tëngéej?
Non, loolu du waxi télé.
Ndax du waxi télé.
Du waxi télé nga wax ko bu pare naan ay du waxi télé.
Kii kay day théâtre. Yaa ngi wax, yaa ngi ne fii théâtre uñ ngay théâtre.
Ma ko junjee rek.
Mais wuy ma, nañ génn foofu. Yow Tapha Mbeur. Yow Arbitre bu sifflé ci télé ngay waxee.
dafa neex.
Yaa dàq ñëpp.
Arbitre bu sifflé nga dox ci kaw Gamou Gueye xeex ak moom.
Yàlla xam na ni li mu yor man nangu ko. Bu arbitre sifflé làmb ji man sandu ma ko dara. Man li ma moom dama koy jëli.
Mbër, buñ bëri woon fii léegi ma daan la.
Gàmmu nag xàmmeetuma la.
Fii buñ fi bëri woon léegi sax ma daan la.
Ah Gamou, dégg nga li Tapha Mbeur wax, dafa mel ni déggoo ko.
La la wax?
Nee na bu arbitre sifflé mu dox sa kaw duma la.
Déggoo.
Bu arbitre sifflé.
Foofu noonu yëpp du ma fa àggaax moom.
Xanaa doo ñëw stade kon?
Foofu noonu yëpp du ma fa àggaax moom.
Xanaa kon doo ñëw làmb ji?
Waaw, yow mën nañoo signé contrat bi jàmbur te duñ bëre.
Waaw.
Loolu daa am fen.
Kon la moo tax duñ jàppante? Yow dama lay fekk fi nga nekk.
Arbitre, dama ne la arbitre bi.
Gamou Gueye.
Noonu du ma fa àggaax yow.
Li ma la wax nii, li ma la wax nii du ma ci war benn baat. Bu arbitre sifflé man maa lay dox si.
Waaw, baax na.
Man maa lay ut si yow.
Waaw, baax na. Yow ban mbër nga gis si làmba ji fii mu bëree man dox suma kaw?
Yow ñaata yoon?
Ban mbër waxal?
Yow arrière nga arrière ti si làmb.
Waaw, ban mbër moo dox sama kaw?
Waaw, yow Modou Dia fekk la fi nga taxaw dóor la ay coup nga reculer mu takk la teg si suuf.
Mais arrière ci làmb la bokk.
Waaw, léegi ak kan?
Waaye du fi jeex mbër.
Léegi ak kan waxal?
Mbër wuy ma.
Arrière ci làmb la bokk.
Mënu ma si lim benn, lim naa benn nga ne ma waat ak kan. Mënu ma fi toog di la limal. Mbër, man ak yow la, wuy ma, man ak yow la. Mbër nga, may mbër. Bul naw sa bopp ba naan fu arbitre sifflé ma jàpp la daan la see yow. Da ngaa naw sa bopp ba mu ëpp.
Man dama wóolu sama bopp rek.
Da ngaa naw sa bopp de.
Mbër, man dama wóolu sama bopp. Mbër, man dama wóolu sama bopp.
Yàllaay maye jàmm.
24 incha allahu rabbi.
Waaw.
Yàlla na yàlla defal jàmm.
Incha allah.
Ma jàppale daan la mu jeex.
Boy bi
Xanaa yow boolu laax nga yor. Yow xanaa ngénte nga ñëw jël sa laax lekk ñibbi.
Mais Gamou Gueye, booy bi lu tax mu ñeme la?
Non, kii xam naa dañ ko déy rek moo tax.
Lan lañ ko
déy?
Xam naa dañ ko déy.
Gamou Gueye da nga ma umpale nag. Yow maa ngi doo xam ne da nga ma umpale.
Yow man seetaan naa la, champion nga.
Boo jàppee ni dañ maa déy moo tax ma am lu ma lay tegal. Yow da nga maa umpale.
Mbër.
Te gëm naa ni le 24 di nga am lu la bett.
Man bu ma la umpaloon du ma la jël mbër. Barka alxuraan xeebu ma la.
Yàlla xam na ni da nga maa xeeb.
Maa yow ñoo yem si làmba ji.
Yow da nga maa xeeb.
Man maa yow ñoo yem si làmba ji.
Te bu ñu yàlla yóbboo le 24.
Man du ma xeeb doomu aadama. Man du ma xeeb doomu aadama. Man mala sax du ma ko xeeb saxatuma laa doomu aadama. Yaa ngi dégg? Làmba moo ñu boole. Comprendre nga? Le 24 bu neexee yàlla incha allahu rabbi ma jàppala daan la.
Gamou, teel micro bi normal.
Tapha Mbeur, man xeebu ma la de. Nu ñaar ñoo yem. Da ngay entraîné may entraîné.
Yëkkatil micro bi tuuti.
Comprendre nga? Waaw. Ngay bëre may bëre, nu ñaar ñoo yem. Xeebu ma la fenn.
Nga war a ñëw rek jàpp daan dem ñibbi. Ay mbër yaa ngi nax sa bopp waaye yow.
Waaw, baax na.
Fadam, combat bi doy na waar.
Ah kii.
Ah Non, damay ñëwaat ci yow léegi.
Baye Balla. Waaw.
Damay lan léegi ñëwal, lan nga bëgg a wax?
Non, damay ñaanal sunu entraîneur Papa Yada mu mag.
Waaw.
Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla saafara mu jóg. Papa Yada dafa sonn si ñun.
Amiin.
Sama première année dama ñëw si écurie bi nekk xale di entraîner pour nekk mbër. Ma dem mu ne ma mënoo nekk mbër année bii. Barka alxuraanul karim. Billaahi mu ne ma entraîner ba déwén boo ko jàppee nii bu déwénee da ngay nekk mbër. Wóor na yàlla.
Ndeysaan.
Papa Yada ma di ko ñaanal bu baax, di ñaanal waa këram. Di ñaanal waa këram ay doomam yëpp. Amuñu fayam, di ko ñaanal bu baax, di sant Pa Forman. Ak kii noo tudd Babou Kale. Ak Laay Bëgsoor. Ak Idi. Comprendre nga, ñooñu dañuy sonn si noonu ak Papa Cheikh Mbaye tamit.
Après di nga ñëw ci loolu, dinañ sant.
Ak Bolo.
Waaw.
Waaw.
Tey di nga sant jokkul ak.
Lamba ji du yomb de.
Jokkul kaw ak jokkul xeer ak ña ca des. Mais Fadam, dégg nga ñaari xale yi li ñu waxante, ñemante nañ de.
Non, am na sax leneen lu raw lii ñuy def nii. Ñoom ñaar lii ñuy def nii am na leneen lu ko raw loo xam ne nii mënoo ko gis lu ci biir géew. Ndax Tapha Mbeur dafa nekk ci benn gox boo xam ne nii li gën a garaaw ci làmb, nga nekk ci gox boo xam ne nii fa la roi des arènes nekk. Nga am ay tofo làmb yoo xam ne nii da nga leen teg bët te ñoom ñëpp saa yu ñu bërigee dañuy daan. Te kooku ndam rek lay gis. Waaye bul fàtte ne Tëngéej dafa amoon benn champion bu ñu doon wax ama neex. Te dem na woon làmb ginnaaw. Doomu dàngul nekk fa di ràññee di tegle ay dynamique de victoire. Te kii mooy tofo ci doomu dàngul.
Moom Gamou Gueye.
Moom Gamou Gueye. Te xam na ci doomu dàngul ndam yi muy tegle nu mu neexee. Ñoom ñaar combat bi ku ci daanu ci saaku yi nga jëm. Daanu waru ci kenn. Day combat boo xam ne nii nag xeex am na ci solo lool waaye ci bëre lay jeexee.
Waaw, xeex bi am na ci solo lool, waaye ñoom ñaar lu ñu mënti am bëree lañ ko gënal.
Ñoom ñaar ci bëri lay jeexee.
Waaw.
Ñaari bërikat lañu.
Ñaari bërikat lañu. Gamou Gueye lu mu mën a am ci àdduna day bëri ci loxo, day bëri ci tànk. Kii loo ko may ci sa wet da koy jël. Muy ñoom ñaar ñëpp ay wurekat lañu.
Xeex bi kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ñëpp dañuy jàppati xeex. Loolu ñoom ñaar dañ ko bokkule.
Ay xeexkat lañ, bërikat.
Waaw, mais xeexkat yi ñu gën a liñ gën a bëgg ci xeex sax ñoom ñaar mooy ñu korante wala ñu jàpp ngemb. Foofu la seen xeex di gën a nekk.
Ndeysaan.
Foofu la seen xeex di gën a nekk.
Foofu la seen xeex di gën a nekk.
Muy combat boo xam ne ñoom ñaar lu ci waay essayé day réussir. Xam nga lu tax loolu? Dañoo ñemente rek. Ku ci nekk nag tànk bi ngay tegal sa morom daa arrangé sa morom. Loolu ci gën a garaaw.
Gaa yi ñu def téléphone yi silencieux rek.
Li ci gën a garaaw mooy ñaari tànk yi.
Silencieux wala vibreur ah.
Waaw, ñaari tànk yi ñuy teg, ku ci nekk tànk bi ngay teg.
Mbokk Gamou Gueye yi la ñuy def.
Ku ci nekk bàyyi, ku ci nekk li gën a arrangé kii nii Gamou Gueye ak Tapha Mbeur, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tànk bi ngay teg dafa arrangé sa morom. Sa bëre da ci ibbeeku, sa xeex da ci bëre da ci ibbeeku. Moo tax ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi dugg see avantage yu morom. Waaye lii ma lay wax nii, bu ñu dajee ci biir géew bu dina métti lool sama waa ji.
Mais ñaari mbër des fois ñu toog ci signature de contrat waxante lu ne ba dara desul ñu bëre, arbitre siffle, ñoom ñaar ñu taxaw di léewtoo jëmale suba. Te combat bi yaakaar
Bii du si bokk de. Combat bi du si bokk de.
Kii dama ko topp.
Combat bi amul loolu.
Kii dama ko topp mu bëri benn combat, ma analyser combat bi, mu am nam ca doxalee ñàkk ko, mu métti ko lool. Mu dellu soit contre Liss Ndiago. Ma ne ko combat bi sa avantage ci xeex la nekk ak dox ci ko mbër. Mu def ko réussir. Gamou Gueye ba lambam sosoo ba léegi xale yi gën a naqare daan la Gamou Gueye daan. Waaye keroog bi ñu ko booleeg soq ba mu téye boppam, am na lu ko xaj, am na lu mu gis ci làmb. Gamou Gueye moomul boppam di téye boppam ci làmb. Kii moomul boppam di téye ci làmb. Combat defe yi ñuy am ci seen carrière yëpp dañu téye seen bopp doo koo jël. Kon ñoom ñaar xalaatuñ ci kaw suuf làmb jot ñuy téye seen bopp. Bàyyi ball mbuub, ñaari xale yi dañuy daje.
Dañuy daje.
Dañuy daje de.
Te bu ñu dajee làmb ji jeex. Gora Ndoye, balaa may ñëw ci yow, baal ma rek nga joxal ma Fadel Niang micro bi. Fadel kooku mooy Fadel Dakar Buzz, Dakar Buzz social, doomu ndeyu maire Binta Faye. Ah, maa ngi lay nuyu, moom tam mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci réew mi ci wàllu social. Fadel, maa ngi lay nuyu lu bari.
Baye Balla, maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi. Li ma ci njëkk a def mooy li Fadam wax di ñaanal suñu wéjur Alaaji Bekaay. Ndax am na fu mu fekk làmb, am na fu mu ko yóbbu. Te bari na yoo xam ci ay reporter bu ñu amee fit tey bay wax lu bari ñu ngi ko ñemee ci moom, jàngee ko ci moom. Bi mu ñu invité L'Oeil du Tigre booba kenn bëggunoo invité. invité Feeñal ñu nag.
Billaay dëgg la.
Yéen ko ne yàlla yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu suma xarit Matar Mbaye nga xam ne ci déggante.
Matar waaw, ca Amérique.
Di nuyu waa Amérique yëpp. Matar, maa ngi lay nuyu bu baax. Di féliciter promoteur bi. Parce que ndaw la comme ñun, te lii mu def investissement bi yombul. Su ko neexoon takk ay millions dugal ko ci ay conteneur jaay ko génn xaalisam. Kon bu ko defee nañ ko féliciter ba pare di ñaan sponsor yi ñëw dooleel ko. Teg leen loxo ba nu gën a ñemee bu mën a am fit jël investissement bi di ko gën a dugal ci làmb. Di wax nag ñaari xale yi. Baye Balla, nit melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Ñoom nii nu waxee, bu dee noonu lañ jëfee làmb ja duñ nu guddeel. Nan fexe ba nii nu waxee rek ñu jëfee ko noonu, ndax làmb dépassé na ñaari mbër ñëw di léewtoo jëmale fajar. Gamou Gueye champion la. Ku ne xam na ne digganteem ak Sokh la ca am sànq Fadam wax na ko, peut-être dañ koo conseillé loo xam ne arrangé wu ko, xaarloo ko, mu am ci lu ko metti. Ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur, ku ne gis ne bëri bu rëy bi mu bëri digganteem ak Liss Ndiago. Bi muy jël Liss, jël na ko ci ñëpp naan lu mu koy doyee. Mais mu war na ci expérience boo xam ne dafa jéggiwaat doyoo. War ne ne maa ko jiitu ci làmb, maa ko expérience, te loolu la bëriwaale. Muy ñaar ñoo xam ne daal li ma naan le 24 décembre di date boo xam ne nag date historique la. Parce que le 24 décembre du n'importe quel mbër ñoo koy bëree.
Déedéet.
24 décembre bis la boo xam ne tey jii ku ci feeñ mën ngaa ba jënd booti.
Moog bisu le premier janvier.
Mu ngi noonu nag, kon fexe leen ba gàllawaay li promoteur bi xaar ci yéen, surtout ci wàllu mobilisation. Loolu leen jox jënd leen ci ay bolok, ànd ak seen i nawle jàppale promoteur bi. May ñaan nag promoteur bi am ci ndam loo xam ne lu kawe njortam la. Jërë ngeen jëf, parce que kanam.
Joxal ma père Thiam ñu nuyu ko, moom tamit sunu père la. Wax naa ko léegi, moom kenn la koo xamante ni kenn la ci njabootu làmb, muy koo xamante ni ku am yërmande la ci reporter yi. Xam nga di ànd ak ñun ànd bu rafet ci biir stade yi, te ñun des fois nag ñu tooñ, waaye bu ñu tooñee xoolal daf ñuy jégal vite fait après match bi tas. Mais père, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, di am mbégte nag bu wér bokk ak yow plateau bi ci biir Bantamba TV.
Maa ngi lay nuyu Baye Balla. Maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp. Di yaa ngi may fàttali wax dëgg yàlla sa turandoo bu baaxoo. Un grand monsieur.
Waaw, ndaanaan la woon boo xamante ne bii, tubaarkàlla tubaarkàlla, nit ku civilisé woon. Lool sax. Góor gu baax. Mais di rafetlu rek jataay bi. Encore une fois de plus, lii dafay bokk ci li CNG soxla, ndax mbër yi ñoom ñooy acteurs principaux yi. Kon lii rek la ñuy xaar ci ñoom, ñu am taxawaay bu mel nii, di joxe le bon exemple. Ku ne xam na ne ñii seen combat jaay nañ ko ci seen pré kii, seen film bi ñu génne, nga xam ne réew mi yëpp a ngi koy seetaan, di ko commenter. Vraiment mu neex lool. Loolu vraiment lu CNG rafetlu la, parce que innovation la, tu as vu, parce que tamit làmb dafa war a jox ay jéego. Mais ñoom niñ ci def rafet na trop, macha Allah. Jataay bi it aussi wane ko, tu as vu, ñi ngi jaay seen làmb te lépp yi tegu ci yar ak teggin. Ñu gis plateau bi ni mu mel nii, vraiment macha Allah. Lii rek le président Bira di soxla, ba fu promoteur soxla tëgg bo boole ay mbër pour ñu def face to face rek, mu accordé ko. Donc encore une fois de plus, ñu ngi lancer message bi que mbër yëpp di roy ci lu mel nii, di fexe ba nga xamante ne bi bu leen promoteur joxe avance, ñu ñëw ci CNG, ñu signé avenant, ñu respecté avenant boobu, lépp li ci war ñu def ko. Dina tax làmb dina doxal làmb mu jëm ci kanam. Vraiment, encore une fois de plus, ñu ngi rafetlu, ndax ñi fi toog ñëpp làmb ci làmb la ji yëngu. Bu dee presse bi, macha Allah, yéen a ngi bay seen waar bu baax a baax baax ci làmb, tu as vu. Bu dee ku mel ni sunu fils Mor Fadam de, wax dëgg Yàlla, analyse yu pertinente yi muy def ci làmb, te saa yu waxee mbër, mbër mi xam li mu wax. Donc loolu am solo la. Vraiment ñi ngi nuyu promoteur bi, di ko dalal jàmm, ndax CNG loolu rek la soxla. Ñu ubbi na bunt yëpp pour képp koo xam ne da nga bëgg licence, boo ñëwee ñu dem ci direction bi, ñu yombalal la ko, ñu wax la fi ngay jaar. Kon moom ñoom Bakary ak seen ñi mu àndal ñëpp, structure bi, suñu ñëwee CNG dalal leen ci jàmm, dina leen ñaanal Yàlla aussi tamit vraiment ñu am ci réussite. Loolu rek la di wax tamit jaajëfal amateurs yi, ndax CNG dafa jox lool cër amateur. Il faut que président Bira, soo gisee réforme yu bari, réforme yi am ni, daf cee cëral, daf cee boole, daf cee sédd amateur, ndax dañu gis ne amateurs yi quand même ñi ngi xaw a tumuranke ci làmb. Ñu bari ñi ngi xaw a tegg seen tànk. Du question dañoo bëggatul làmb, déedéet, xaj na ni muy doxe la. Donc noonu muy doxe nag, moom la ñu bëgg a am luñ ci soppi, ba fans club yi ni ñu ñëwee ci làmb, wax dëgg Yàlla, dooleel ko, supporters yi ñëw ci làmb dooleel ko. Noonu la ñu bëggee aussi vraiment, wax dëgg Yàlla, amateurs yi dellusiwaat ci làmb. Bu ko defee làmb day gën a taaru rek, ndax suñu yëf la, ñoo ko moom. Dafa bokkul ci lu ñu jéggaani. Sport bi ak culture bi ñoo ànd. Nii li ñuy def sport la ak culture, ndax wax dëgg Yàlla, ku seen bande annonce bi xam ne culture bi vraiment génn na bu baax a baax a baax. Donc alhamdulilah, vraiment macha Allah.
Baax a baax. Mais père, ci loolu la ñuy profité ñëw ci amateurs yi. Am na ci ñoo xamante ni bi ñu déggee ni léegi premier combat 16 heures lañ koy soufflé, ñu ci bëri ci amateurs yi d'accord nu loolu, parce que 16 heures balaa ngay añ sa kër bay kii, ah, 16 heures jot na balaa ngay egsi ci stade bi rek. Des fois bu dee combat bu mag la, balaa ngay egsi ci stade bi ak sa oto, mën ngaa def une heure de temps ci yoon bi. Kon ñu ci bëri d'accord nu 16 heures bi. Lan moo tax 16 heures bi ak réforme yu bees yi nga xamante ni CNG de lutte bi daf ko teg, yooyu yëpp bu nu sañoon tey ji nga indi ñu ci ay leeral?
Waaw, xëj na suma kàddu sax day warul ci jib ci xëj na lu mel noonu, ndax CNG structure la. Am na ñoo xamante ne bii ñoom ñoo war a wax loolu. Tey am CNG dafa am porte parole, mais li nga xamante ne bii mënees na ko ci wax ci ñu teewal CNG fii mooy 16 heures boobu ngay wax ne moom la ñuy siffler. Bon, évidemment 16 heures et quart sax la, au plus tôt 16 heures et quart la. Li ko waral tamit, dañoo def chronogramme bi ba xam ne 10 combats boo ko tëggee, boo ko commencé 6 heures, 16h15, dina jeex 19 heures ba 19h30 au plus tard. Te tuus yi dana dugg, lépp dana dugg, ndax bul fàtte ne, bu leen fàtte ne 20 mbër lay doon. 20 mbër yi, 18 mbër yëpp ki ci ne am nga 5 minutes. Ñaari mbëru grand combat yi dañuy am 10 minutes. Loolu ci tuus bi kese la. Ñaari intervalle combat yu ne day am 5 minutes. Gis nga loolu lépp boo ko calculer day ëpp, day mat 3 heures de temps, day mat 3 heures de temps. Donc làmb xaj na dañuy wax ne bu njëkk ba doon du munu mu doonul woon 10 combat, ndax juróomi combat la woon wala ñeenti combat. Ñeenti combat la njëkkee, après bu ñëw juróomi combat, ñëw juróom-ñaari combat, ba ñëw 10 combat. Loolu lépp CNG bu ko defee, c'est parce que dafa bëgg xale yi bëri, parce que xale yi ne ci suuf, macha Allah, base bi dafay xaw a yaatu, ndax wax dëgg Yàlla jeunesse bi ñoo bëgg làmb. Ñii xale yi toog tey di bëre grand combat dañoo jaar foofu, dañoo jaar foofu, dégg nga maam, di bëre ay combat préliminaire, tu as vu. Léeg-léeg nit ñu nga gis ko ndeysaan ku ñëw ëppal sax nit wala dama ba kii, ma ne ko déedéet, lii nga am boo góorgóorloo ci kanam kàttanu Yàlla, boo demee ba grand combat da nga am li ngay ñaan, li ngay ñaan ni dootoo ko ñaan, da nga koy am droit. Donc moo leen loolu la CNG di doxal pour fexe ba làmb am jéego yu mu def.
Est-ce que gënul foofu ñu wàññi heure bi?
Waaw, xam nga par exemple bu ñu wàññee 10 combats yi, 10 combats, parce que am na par exemple mbër yoo xam ko amaat kii promoteur yoo xam ne dañuy tëgg cinq combats. Gis nañ fi ku mel ni Gaston ak ñeneen sax dañuy tëgg ay huit combats, tu as vu, parce que ñoom seen chronogramme dafa am leen lu ñu ci bëgg ba nga xamante ne bi dinañ bëgg pour bu ñu tëggee cinq combats wala six combats lépp day dugg ci biir. Donc loolu rek la li du ñu mën a nag de am promoteur bi noonu dañ lay imposer lii. Déedéet, parce que dañu bëgg xale yi, comme ni nga ko waxee rek, CNG kii am mission mooy fexe ba xale yi li ñu bëgg ñu di ko am, maanaam ñuy bëre. Tu as vu, looloo taxit ñu ubbi bëre simple bi, ubbi bëre lutte olympique bi, yooyu yëpp dañ ko ubbi. Tu as vu, fi ne nii bu ngeen demee licence lutte olympique am na tey jii ñu xamante ne bi ñu ngi ci lutte olympique bi di ci def ak lutte bi nga xamante ne bi aussi léegi ñu ngi koy def ci plage. Ci plage bi maanaam. Loolu yëpp tey jii fi ne nii dafa am sax licence su lutte pour bëri ci plage. Donc yooyu yëpp bu ñu ko defee rek ay innovation la. Ndax lañu léegi ne pour amateur yi CNG bàyyi xel, dañuy bëgg amateur bi bu ñëwee, xam nga nag wax dëgg Yàlla soo jógee pour seetaani dara, wax dëgg Yàlla nag 16 heures doy na ci nag. 4 heures, non, 4 heures doy na ci, parce que bu weesoo 4 heures mi ngi bëgg a guddi nag. Donc bu fekkee da ngaa jóg, surtout que da nga ne da nga amateur nga, ah 15 heures, wax dëgg Yàlla 3 heures boo añee ba suur, 3 heures day taal sa oto wala dugg ci sa taxi wala këfin. Mais da bu dee ñu jox jógee arène bi ñu dox ndànk ñëw dugg ci arène bi, mais vraiment 4 heures, 4 heures et quart doy na sëkk nag pour ñu sëgg bëre. La ca topp nag mooy après combat bi dañuy bëgg it aussi nit ñi teel làmb teel a pare, nit ñi teel a ñibbi, parce que ku ne xam ne arène nationale bi fi mu nekk ñu bari bari bu dee Parcelle la ñuy génn Parcelle, bu dee waa Médina dañuy génn dem ñibbi, bu dee waa Guédiawaye noonu, ainsi de suite. Te ku ne xam na ne làmb ji gox yëpp lay polariser, parce que boo xoolee daanaka 20 mbër yu ñuy tëgg, jàppal ne benn ci dëkk Pikine wala ñaar wala Parcelle ak yooyu, mais ñi ci des dañuy génn dañuy dox. Par exemple Tëngéej dañ fay jóge di ñëw, tu as vu, ay Bargny dañ fay jóge di ñëw, Kër Massar, tu as vu, Yëmbal, te yooyu yëpp dañu koy war di sóoraale. Xale yi ñu teel a ñu bare bu dee dimanche, lundi bi jour ouvrable la, donc nit ñi war nañoo teel a ñibbi, tu as vu, amateurs yi teel a ñibbi, tu as vu, lépp ci dal ak sécurité. Lépp ci dal ak sécurité.
Lépp ci dal ak sécurité. Bi ci des mooy ma yóbbante la benn kàddu boo xamante ni amateurs yi ñoo koy laaj boobu ba léegi, ñu ngi koy réclamer, mooy écran géant bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir stade bi. Amateurs yi dañu bëgg muy tàkk.
Pro.
Écran géant bi.
Ah, écran géant bi, ah d'accord.
Boobu ba léegi ñu ngi koy réclamer. Chaque combat bu jot ñu réclamer écran géant bi. Loolu nag kàddu la boo xamante ni amateurs yi la ñu yóbbante la ko ci.
Incha Allah loolu dinañ ci sawar. Ndax effectivement arène nationale bi pour làmb la. Xaj na dafa Dafa am structure bi nga xam ne état bi moom moo ko fa war a teg, ba nga xamante ne bii mu war a am directeur rek, ñi ci war a aju yëpp. Loolu incha Allah léegi yàggatul. Bu ko defee doléance yooyu yëpp, ku mel ni président Bira nga xamante ne bii loolu lépp xam na ko, parce que amateur ku ubbi buntam la, président Bira. Tey jii góor mi bu ko soxla woon du jaar ci kenn, day dem fëgg bureau dugg. Tu as vu? Mor Fadam mii noonu, amateur pour mbër yi amul kenn. Donc tey jii yow mii boo soxla woon tey léegi Bira, doo am fenn fooy jaar, da ngay dem fëgg bureau dugg, mbaa nga woo ko téléphone.
Noonu la mel.
Alors donc ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, vraiment day déglu ñëpp. Alors comme day déglu ñëpp nag, doléance yooyu jot na ko bu yàgg, te jàpp naa ne bu lépp tegoo ci yoon rek, li ñu soxla ci arène bi yëpp dinañ ko am.
Incha Allah. Jërëjëf père. Waaw, Fadam Bamba Thiam, jëlal micro bi.
Waaw, am naa benn yóbbante boo xam ne ci moom, pour mu jàppale ñu ci Bira Sène. Ndax lu ëpp ci wàllu làmb, muy ay articles yi ñuy imposé waa làmb, buy génn méthode français lañ koy bindee. Te ñi ëpp ñuy consommer làmb ay ndaw yi jàngut lañu. Te bëri na liy jaar, liy jóge ci ñoom di ñëw ci manager yi lañ koy jaarale. Te communication boo war ci manager yi ak mbër yi du jàll 100%. Kon jot na CNG ñu am benn communication boo xam ne ñoom it dañ koy def, di ko wax ci suñu kàllaama olof, di ko expliquer mbër yi. Bu laajee ñoom seen page bopp wala ñuy génn ci télé yi di leen wax ne leen CNG génne nañ article yi ci wàllu làmb. Léegi lii lii lañ xewal, léegi lii lii lañ xewal, lii mooy yoon ci làmb, lii mooy yoon ci làmb, ndax ndaw ñi nga xam ne ñoo koy def ñu gën koo comprendre. Bëri na li ñuy jox ci manager yi pour ñu yóbbu ko ci ndaw yi du àgg ci ñoom. Te xale yu bëri ñu ngi am ay problème ci làmb, te loolu rek lañ koy teg. Bëggoon naa tamit ñoom ñu bàyyi loolu xel.
Wax noonu, wax nga soulevé nga lu am solo. Ndax Bira ñu ngi liggéey ci communication presse bi, te balaa yàgg dina am, comme ni nga ko waxee noonu, loo xam ne CNG koy yoral boppam moom ko ba pare di ci doxal làmb. Parce que ni nga ko waxee nii, bokk na ci li tax suñu teewaay fu mel nii, ci yu mel nii, ñuy fàttali mbër yi. Fàttali la ñuy wax toujours. Fàttali boobu liñ leen di fàttali mi ngi ci contrat yi. Liñ leen di fàttali mi ngi ci contrat yi. Donc moo mais jàpp ne effectivement mën naa bañ a accès ci ñoom. Loolu jàpp rek, ah, parce que nag aussi manager bi su fekkee def na liggéeyam ni mu waree, dara wur ko, mbër mi dara wur ko ëmp. Parce que avenant bi, promoteur bi bi mu ñëwee CNG dafa ànd ak ñaari manager wu mbër yi. Maam ñaawa nga ne toog ak Ndiogo ak Cissé ñëwul, mais mooy signal Tafa. Donc amul dara loo xamante ne bii lu ci war a lëndëm la. Moom kay da nga naan dafay am léeg-léeg fu muy tàggee. Bu ko defee nag, loolu nag pour CNG bañ mbër mi bañ a ñàkk a xam, mooy tax bu ñu teewee fii di leen fàttali. Te léeg-léeg effectivement ñu wax ak mbër, mbër mi ne: "Ah, man de loolu wax dëgg Yàlla yëguma ko woon."
Bëri na lu ñu xam fan yi ci Jiili Wàdd ak Max Mbargane. Ñoo ko génne ci ay vocal yoo xam ne nii dañ ko séddale ci groupe WhatsApp yëpp. Bëri na mbër yoo xam ne bi ñu ko déggee, automatiquement dañ ne ñun xamuñu woon lii.
Waaw, mais ñooñu ñaar ñooñu nga wax ay manager lañu.
Waaw, waaye mais
Donc manager yooyu, ñooñu ñaar ñooñu nga wax ne ay manager, te ñoom ñëpp jot nañu circulaire bi. Écurie yi ak école yi yëpp jot nañu circulaire yi. Léegi nag école bi structure la, dafa am président, am secrétaire général. Bu su CNG di envoyé ci écurie bi, administrativement la koy envoyé. Da koy jox secrétaire généralu écurie bi. Wa ilaa mu jox ko, bu eggul ci moom, mën ko jox manager écurie bi, mu tem teg ko ci loxo secrétaire général. Bu ko defee nag, loolu école bi wala écurie bi ñoom ñoo war a toog dajale xale yi, wax leen li nga xamee ne moo fi nekk. Parce que nag aussi tamit il faut kenn ku nekk def sa rôle. Loolu mooy problème bi. Xale yi ñoom entraînement la ñuy war la ñuy def, def li ñu war a def. Yéen ñi nga xam ne yaay leen jaboote nag, yaay war bu entraînement pare nga dajale leen ñu toog: "Ah, lii kat am na fi, lii am na fi, lii am na fi, waxtaan nañu lii."
Wax leen li xew.
Wax leen li xew. Bu ko defee ñoom ñu xamee ko, ñoom ñu xamee ko noonu. Man jàpp naa ne daal ay manquement la yoo xamante ne bii incha Allah dina kii, parce que ñi ngi ci liggéey boobu. CNG biraa ngi ci liggéey bu doy waar boo xamante ne bii Yaakaar naa ne bu ci kanam tuuti di ngeen gis ay changement yu bare bare bare. Jërë ngeen jëf.
Dina gis ak ay changement yu bare bare bari. Kon secrétaire général yeeg manager yeeg ñëw ko déggandoo, dee leen waxtaan ak xale yi, dee leen woo di waxtaan ak xale yi, c'est très important ngir ñuy xam lu bari. Parce que fii léegi lu fi nëbb day mës a feeñ de, parce que gars yi léegi WhatsApp yi ci la ñuy comprendre lépp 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 lépp. Même ki nga nekkal bu ko comprendrewul, ki dend ak moom moo koy comprendre, expliquer ko. Moo tax boo nekkee ak nit da nga koy wax li xew pour yu demee noonu. Moo tax Bamba Thiam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla.
Ndax maa lay nuyu, kooku moom dootuma ko présenté kenn.
Waaw, yow yow sama xarit nga, sama mag nga, sama kilifa nga.
moom
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Moom maa ngi
ziar ñi nekk ci plateau bi yëpp. Ku ci mel ni Fadam, Tafa Mbër, Gamou Gueye ak Gora Ndoye, Père Thiam ak ñëpp, Fadal, ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir plateau bi ak promoteur bi nga xamante ni moom mooy doog a ñëwit, ñu koy wax naan ko axlan wa saxlan. Ndax làmb moom, wax dëgg Yàlla, tànki kanam rek la am, amul tànku ginnaaw. Des fois nga jéeg-jéeg dégg naa nit naan la làmb ngi sooxe, xëy na moom mooy sooxe, mais làmb sooxewul. Ndax képp koo xamante ne nii rek bëgg ngaa jaay sa marchandise, di nga ñëw ci làmb affiché ko, te ñëpp a lay jàppale. Muy loo xamante ne nii am na solo, nañ ci bàyyi xel. Di jaajëfal Fadam nag, li mu wax sànq dafa am solo. Nee na lii booy xool combat bi ci Instagram am la taxawee. Parce que ñoom moom mooy boole foofu mbër yi, ndax guddi gi léegi kenn dematul fenn. Mbër yi dañ daan entraîné ba pare sax daan génn, mais léegi da ngay jël sa téléphone jàkkaaroog sa Instagram wala nga dugg TikTok wala fépp foo mën a nekk rek di seetaan. Te loolu dafa baax ci mbër. Te ñaari mbër yi ngay gis nii.
Day tax nga xam actualité bi.
Day tax nga xam lépp.
Léegi en général bëri na ci combat yoo xamante ni sax ci yooyu lay taxawee.
Ci lay taxawee. Moo tax dafa am solo, moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Man xam lan laa contre. Mbër moo xamante ne da ngay toog ba ay 3 heures du matin gis ko muy dugal ay statut. Wala nga gis ko muy vu ay statut.
Nelawul, nelawul.
Kooku nelawul.
Nelawul, te mbër dafa war di teel a tëdd.
Te nelaw dafa baax ci doomu aadama, Baye Balla. Nelaw day dalal xel. Parce que mbër, bul jàpp ni mbër laa rek, xoolal ñi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw. Nii ñaari mbër yi, ku ci nekk say xarit nelawatuñu. Xamatuñu ñoom li ñuy lekk sax ndax mu ngi leen di saf. Parce que ñi nekk seen ginnaaw dañuy sonn. Dootuñu soxla yére bu bees, dootuñu soxla dara.
Fekk combat bi jeexul.
Victoire seen mbër daan rek la ñuy soxla. Fi mu ne ñi ci seen ginnaaw balaa ñoo wattu rek làmb ji jeex.
Ndeysaan.
Waxantuma laak nag mbër mi. Mbër mi lan la am? Muy toog di dalal seen xel, toog di wane ni kenn jàpp ma. Des fois mbër danañ ko jàpp ci gàllaaj sax, mais du ko wane. Des fois ñu jàpp ko ba mu tar, mais du ko wane. Ndax lan? Jomam, fulaam ak faydaam ak ki nekk ci ginnaawam. Te ñoom ñaar kenn bëggatu cee juum nag, moo wax la loolu, Baye Balla. Kenn ku ci nekk am na ay xale yu nekk sa ginnaaw te bëggoo siège bi nga toog ñu toog fa. Lu ngeen di xarit xaritoo, doo bëgg ñu toog siège bi nga toog. Kon nekk na combat boo xamante ne nii combat bu doy waar la. Promoteur bi ñu ngi koy ñaanal nag mu am ci réussite bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Père Thiam tamit dañ koy jaajëfal ndax moom saa su ne mu fépp fu làmb woote day dem. Loolu dafa am solo, ñu lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal. Yow it di la jaajëfal, Baye Balla, ndax sa liggéey ñëpp rafetlu nañu ko. Micro bi siisoo si benn yoon. Yow ni nga mel, Fadel noonu la mel, yeneen reporter yëpp noonu la ñu mel.
Yaay
Muy lu am solo nag.
On est ensemble.
Jaajëfal bu baax a baax. Di ñaanal Tafa Mbër, di ñaanal
ñu bokk tooñ teen bi ñooy laxasooy goj.
Kenn bañ cee blessé bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Gora Ndoye, président des amateurs, ma jox ko, xam naa ne moom fi mu nekk nii moom yaram bi tàng na lool, te faaw ñu jàkkaarloog moom mu wax ak ñun, ndax bis boobu, bis bu rëy boobu ñu jël ko tuddee leen ko, loolu di bés bu ndaw. Ba pare ama en tant que amateur, laka nga bëggee ak lan nga gis ci saison 2022 2023 bi, naka la ko amateur yi bëggee pour seen satisfaction?
Waaw Baye Balla, maa ngi lay remercier waat bu baax, di nuyuwaat vraiment plateau bi. Comme ni ko suñu père Thiam waxee rek, damay revenir aat tuuti rek ci moom. Vraiment, parce que CNG bi dafa nekk tey structure boo xam ne ñoom lañ dénk làmb ji. Ñuy wax ne rek dañu bëgg tamit ñu gën a yaatal rek, gën a boolewaat acteuru làmb yi ci biir làmb. Parce que tamit gis nañ fan yi, gis nañ ay articles yu bëri yoo xam ne génne nañ ko. Mais à tout moment rek duñ ci ànd ak waa làmb, comme ni nga ko waxee sànq. Gis nañ tey information yam ñu ngi koy joxe, mais ni mu war a jàllee dëgg jàllee wuñ ko. Il faut ñu am charge de communication koo xam ne day yor seen communication, di ci communiquer. Ñu am aussi site internet boo xamante ni day basé wu si ñoom Pour que tey jii ñoom lépp lu ñu teg rek, acteuru làmb yi mën a dugg foofu noonu pour mën ko xam. Bu ko defee dootul jarat yenn yu bari. Ñoo boo aussi ñu ngi leen koy lancé. Di wax président Bira, comme ni nga ko waxee, ku nangoo déglu la. Et puis njiit la boo xamante ni ubbil na ñëpp ay portam. Mais des na tuuti quoi, na gën a jegewaat acteurs yi rek. Gën leen boolewaat aussi tamit ci li nga xam ne ay règlement yu bees la ñuy taxawal. Di wax ni ko comme ni nga ko waxee, Baye Balla, journée bi dafa nekk journée bu spéciale. Nekk journée boo xam ne amateurs yi lañ ko tuddee. Foofu aussi ñu ciy jaaree di nuyuwaal de passage waa diaspora bi. Parce que gis nañ aussi tamit seen taxawaay ci làmb. Ñu ngi ci Instagram bi, ñu ngi ci TikTok bi. Vraiment di appuyer tey amateurs yi ne fii. Parce que tey jii nii amateurs yi ne fii, ñi ne ci diaspora bi ñooy seen doole. Ñi ne ci diaspora bi, ñi ne fii ñooy seen doole. Kon tamit suñ ñu tuddee journée boobu, ñoom ñu ngi leen ci woo. Lépp lu ci war ci wàllum communication, ñu leen ci tàll loxo. Lépp loo xam ne war na ci aussi tamit ci wàllum pay-per-view bi aussi, ñu ngi leen di wax nañu jàppale waa Yaram Aar. Parce que tey waa Yaram Aar dañu jël seen ay millions, mënoon ko dem def ci comme ci ay conteneur wala def ko feneen. Mais dañu ko jël dugal ko ci làmb.
Booy, ñoo ngi ñëw ci yéen, yéen bu leen yàqamti de. Mais Salam gis nga ñaari booy.
Non, ñii seen combat dina neex, Baye Balla, ñii seen combat damay xalaat bu arbitre bi yéexee sax ñu daje moom. Waaw.
Gàmm ne la ko dammal yet wi.
Ke sëñ Fallou Mbacke, lu góor di am maa la ko ëppale yow.
Déggoo, bu laax woon fii.
Maa la ëpp fit, maa la dàq bëre.
Bu laax woon fii. Bu laax woon fii doo wax.
Loolu wax bu yàqu la.
Yow instant bii nii yow li
Sëñ Fallou, maa ngi yow sekkuñu lu ñuy làqoo. Xam la lañ sekk bis ba.
Ma jàppala daan la.
Sëñ Fallou, te di nga xam ne maa la gën a bëgg bis.
Ma jàppala bu neexee Yàlla daan la damma sa yat wii.
Maa wuy ma, maa ngi ñëw ci yéen, may leen Gora Ndoye mu daaneel ñu eggale.
Neexee Yàlla ma jàppala daan la Incha allahu rabbi.
Dafa mbër. Maa ngi ñëw ci yéen parce que ci yéen laa bëgg a ñëw.
Yow dañ laa dugal si laam, mais yow xam nga ne doo mbër.
Kan man?
Man bërekat laa.
Man mbër. Eh, man du ma mbër, dama
Mbër maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, te maa la billaahi maa la dàq xeex yow.
Mbër,
Lu wér laa la wax.
Non, mais gàmm booy bi daf la ñeme waa gàmm.
Dinaa la jàpp duma la daan la damma sa yat wi bu neexee Yàlla.
Yat bi doo ko gis, man ngay gis yow.
Nga ne maan ay nangam sangam.
Yow da ngaa mën a bëre.
Mais gàmm, booy bi daf la ñeme.
Da nga foog ni gudd rëy mooy mbër.
Booy bi am na lu ñu ko
Yow man maa la ëpp combat, maa la ëpp victoire.
Doo yow da nga ma jiitu si làmb mag ma kase. Dama ne la fii xam la moo fi am.
Paa bi naan mag.
Njëkk a màgg, xoolal, njëkk a màgg rek moo fi am. Mais gën a am jom amul.
Yow déggal Déggal gi naan
Yow maa la ëpp jom, te buñ eggee si géew bi di nga xam maa la ëpp jom.
Paa bi sax yow mi.
Man maay paa.
Waaw.
Xanaa yow suñu maam nga kon.
Nga ne maan ay nangam sangam.
Yow dama Yow yaa mag sama magu papa yow.
Yow.
Yow magoo ma de. Yow yaa mag sama magu papa.
Neel sa papa maa ko mag kon.
Sama papa magam, yow yaa ko mag laa la wax.
Sa papa maa ko mag.
Waaw, mais yow bu ma la jàppee di nga xam ne xale ak mag du ñu benn.
Mbër, dinaa la jàpp daan la dem ma yow.
Mbër mënoo bëre.
Yow boo toogee fii naan ay maga.
Mbër Li ngay incarné gars yi. Yàlla xam ne li ngay xeeñ di woo ko.
Mbër.
Da ngaa amagul lu mel ni li nga lu mel ni yow.
Mbër.
Te di nga xam ne am nga combat bu mel ni yow.
Mbër, ñi ma bëreel ñoo la dàq bëre, ñoo la ëpp doole, ëpp la fit.
Kan nga bëreel ku ma dàq bëre yow?
Yow combat bi paase ab booy lee la jox.
Ab booy.
Ab defet Si defet nga jógee ñu jox la ab booy.
Waa yow mag nga. Waa yow mag nga.
Booy boo xamante ne day soog a jóg.
Waa yow mag nga. Waaw, booy laa jógee, yow mag nga.
Waaw.
Yow dinaa la def fu mag.
Yow ab booy lañ la jox sa combat boobu paase.
Waaw.
Booy Liss Ndiago, booy champion boobu lañ la jox.
Du champion de, da koo xeeb.
Bëgg nga jóge nga jóge si
Déedéet, bul wax champion de, booy ba pare ne champion munul ne. Du nee nga matul mbër. Yow man nga mbër.
Booy yu ma bu ma dugal.
Yow man nga mbër.
Uyu ma.
Waaw, dama lay laaj, yow man nga mbër.
Da nga may xool, da nga may woo, da ngay wax man lii ma wax.
Ab booy lañ la jox nga fi wax.
Waaw, Dama ne la ab booy Dama ne la ab booy lañ la jox.
Mbër, man du ma la fenal. Yaa ko wax léegi wala waxoo ko? Waaw, ça veut dire que matul mbër.
Nga jóge si defet ñu jox la ab booy.
Waaw, matul mbër.
Waaw Non, Da nga ko bëgg a wax ne
Loolu nga bëgg a wax.
Mbër de. Booy, Si defet nga jóge ñu jox la ab booy, booy champion.
xale lañ la jox, xale bu ndaw wala.
Waaw.
Comprendre nga?
Bu rafetal. Li nga leer na.
Loolu laa la wax, ma mënoo ma dugal.
Li nga wax olof la, leer na. Ab booy lañ la jox,
Déggoo jàmm gën a Tëngéej benn la. Amoo loo fay kii.
Lijjantiwuma loolu.
Lu leer laa la wax.
Xam nga lijjanti sama digganteeg yow man.
Sama diggante maax yow le 24 incha allah ma jàppala daan la dama sa banta bi.
Da ngaa neex rek.
Nga ne maan ay nangam sangam mbër Tapha Mbeur yow.
Mbër.
Ah booy, kii du bantub neen de. Li mu lay joxoon ñii nga
Nee naa la, nee naa la lu mbër di am man maa la ko pële te munoo xam fekk dugguñ ci géew bi.
Lu mbër di am yaa ma ko pële yow de, xam leen na mën naa kaa gisé yaa ma ko pële. Yaa ma daax a fecca moom.
Fecca.
Fecca moom yaa ma ko daax.
Xanaa xamoo mbër mu la dàq bëre moo la dàq fecc.
Waay loolu Loolu amul de.
Mbër mu mën a bëre dëgg day dégg. Te yow déggoo.
Loolu amul de.
Yow sa yaram bi dafa am code. Te bu arbitre sifflé nga xam ne sa yaram daa am code yow.
Ah, code boobu nag moo lay daan.
Maa lay décoder.
Code boobu laa lay daan.
Waaye da nga mën a am code di ma yëngal yow.
Code boobu moo lay daan.
Yow bu ma lay daan doo xam fa laa la jaar.
Tapha Mbeur.
Mbër.
Làmb ji wax nga si am.
Wax laa si am. Làmb ji bugguma sa wax ju bëri, mais yow yaa ma yëngal.
Yow kan moo la mën a
Mbër, da nga ma jéem a xeeb.
Mbër, xeebu ma la.
Te di nga xeeb xal mu lakk sa daay.
Waay mbër, xeebu ma la.
Nee naa la gësëm gësëm wàcc.
Eh mbër, bu ma lay jàpp di la daan.
Guy mënul ci Dakar dara.
Waaye guy matul këriñ.
Yow matoo këriñ yow. Yow ab guy nga.
Kala gën guy la man.
Yow.
Matoo këriñ, mënoo bëre.
Du ma guy.
Mbër, dinaa la xamal lenn. Yow bu ma la jàppee nga xam ne mënoo bëre.
Kii ñaata combat la bëre?
Bu dee guy la ab
Kii ñaata combat la bëre?
Yow ñaata combat nga bëre yow?
Kii def na 10 combats ah.
10 combat, man ñaata combat la bëre?
Def nga 15.
Man 12 combats laa def, 10 victoires.
16 combat laa bëre, 16.
12 combats.
Waaw, 16 combats ak 12 combats luy suñ différence?
Non, yow 15 combats nga def.
Yaa ma mag, yaa ma jiitu ci làmb
15 combats laa bëre.
Waaw.
dong moo tax nga ëpp ma combat.
Boy, man dama la njëkk am fit dugg si làmb.
Waaye ban njëkk am fit? Yaa ma mag fuuf.
Man bi may dugg si làmb ji, gars yi day waxoon du ma développé, du ma nekk mbër. Barka alxuraan.
Démb nga eh. Xoolal sama kanam gi.
Billaay père, bu may dugg si làmba. Billaay, grand pâté du ma bàyyi may fen.
Waaye ban grand pâté? Maag yow la ñuy wax.
Géejawaay Naan wax yow mii, yow doo nekk mbër.
Mbër. Mbër, say mbokk sax xam nañ ni yaa ma mag fuuf. Bul nax sa bopp. Barki sëñ Fallou, yaa ma mag.
Eh, mais nag même génération la rek ah.
Jiitu ma si làmb. Xam nga la mooy làmb ji? Xam nga la mooy làmb ji? Li nga ma jiitu si làmb moo tax nga ëpp ma combat. Maa la gën a néew défaite, ëppoo ma victoire. 10 victoire laa am, 2 défaites.
Waaw, man deux défaites la am.
2 défaites fat.
Man deux défaites la am.
Sa problème la. Mais en tout cas dinaa la xamal lenn.
Man deux défaites la am.
Dinaa la xamal lenn.
Deux défaites la am.
Am nga combat.
Man soxaa ma daan.
Sox nu mu la daane?
Ah, moja.
Sox nu mu la daane?
Soxa nu ma daane?
Jël bu yomb.
Waaw, jël bu yomb.
Da ngay nangu.
Sunu borom a ko Waaw, Mais sunu borom moo nangu loolu.
Lu tax ngay may xeeb sama victoire ma jógee? Waaye amul suñu borom moo nangu loolu.
Suñu borom moo nangu Sokh daane ma loolu.
Damaa ñëw nga ne ma si ab booy lañ la jëlee. Te yow da ngaa jël combat ñëw ñu buux la nga daanu.
Waaw, nangu naa.
Man déglu ma rek.
Mais buux naa fi nit mu daanu.
Waaye dégg ma ne la, mais kon bul xeebal nit victoire am.
Déggoo ma, ma ne man buux naa fi nit mu daanu.
Dama ne la bul xeebal nit ki victoire am.
Yow ñi ma bëreel ñoo la dàq a bëre.
Mais adversaire
Ñoo la ëpp doole.
Loolu nga foog.
Gën laa ñimeñ.
Loolu nga yaakaar.
Waa mbër.
Buñ jàppantee nga xam ne da ngaa juum yow. Li nga yaakaar dina la nax Gamou Gueye.
Xam nga la laa yaakaar.
Man bàyyiwuma la xel, du ma toog sax sama xel di nekk si yow. Yow sax xam nga loolu.
Yaa yow.
Mais Tafa, da nga ñeme Gamou Gueye, dafa mel ni xamoo adversaire yi mu bëri.
Fallou, du ma toog Du ma toog sax sama xel di nekk si kii.
Waa mbër yaa
Lu tax?
Ke sëñ Fallou.
Lan moo tax?
Man xam naa li ne si man. Xam naa ñi may entraîné ndool. Kii ñi ne parcelle ñoo ko dàq bëre 100 000 yoon, ñoo ko ëpp doole. Ñoo ko gën a coriace. Ñoo leen ëpp ay mbëru arène, ñoo leen ëpp ay mbëru simple. Te ñun ñëpp la ñuy kontagal. Maanaam bu jàppee ni combat bi moom dafa yomb, mi ngi nax boppam.
Mbër, loolu du dara si làmb.
Dama ko laaj léegi, dama ko laaj léegi.
Mbër, loolu du dara si làmb.
Lu tax Tafa Mbër ñeme la? Mu ne peut-être dafa am luñ la dee yow.
Eh.
Dafa am luñ la dee ci combat bi.
Dafa foog ni làmb ji daa am ay dee yu tax may bëre waale.
Dara si làmb.
Man li may bëre waale, xam nga mooy lan?
Ah, mbër.
Mooy ne sa man dama war a nekk champion. Man dama war a am ay millions si làmb. Man mbëru million laa. Te li ma koy may mooy ma daan ñi nga xamante Ñi ma damay daan ñi nga xamante ne dañoo foog ni ay mbër lañ.
Te ci ci ki nga bëgg a jaar, Gamou Gueye. Tafa, est-ce que Dina yomb nga jaar ci Gamou Gueye?
Te ay màgg bëre lañ. Kii màgg bëre la.
Non, bul waxati loolu.
Ñun ay juddu bëre lañ, mais kii màgg bëre la.
Non, kii champion la.
Te su ma ko jàppee loolu day leer.
Sànq maa ngi koy wax ci njëlbéen. Wuy ma.
Non, yow boo waxee da ngay reere sa xel rek.
Waaw, loolu nga foog.
Ñi xam làmba.
Mbër, da ngaa juum.
Ñi xam làmba.
Mbër.
Ñoom xam nañ ma. Man li ma bëre, yow bëre woo ko, te boo ne daa am ñooy entraîner.
Ñoo la dàq bëre.
Ay ñoo xamante ne nii.
Ñoo la dàq bëre. Te loolu dafa am.
Man loolu ko yow la concerné. Man xam nga ñan la am. Man ay ama neex laa am. Ay doomu dàngu. Ay 10 000 problème. Ay Papa Ndiaye. Ay Ronaldo, ay Cheikh Messi.
Weddi wuñ ko. Weddi wuñ ko.
Ay Ahmed Diaw.
Waaw, Kenn weddiwu ko.
ay Alpha 2. Ay Voldo boo yooyu noonu.
Man ñi ma am ñoo la dàq bëre yow.
Ay ay coggu Ay coggu boo yooyu, ay Azawat. Nga man ñooñu laa am boo yooyu, di si sant Yàlla bu baax. Comprendre nga, du ñu ay poids lourd.
Xanaa ngay wut wàllu yow instant yii nii.
Boo
du ñu ay poids lourd.
Yow yaa ngi wut wàllu.
Yor nañ bërëy poids lourd.
Yow man sa bopp laa la wax. Yow
Gamou, xanaa ñooñu ngay entraîné ci combat bi.
Yow man lim la ngay lim.
Xanaa ñooñu ngay contactal ci combat bi.
Dégguma.
Ñi ngi fi lim, ñooñu ngay contactal.
Xam nga moom dafa
Kii day wut wàllu.
Dama ne mbaru Tëngéej ji, ndax ñu ngi ñëw di la jàppale ci combat bi.
Kii day wut wàllu.
Non, moom dafay sogoo ñu muy entraîné wal.
Waaw.
Man damay sogoo ñi nga xamante ni moom la ma Yàlla booleel muy booy yooyu. Comprendre nga, man ñooñu Moo tax ma ne ko ñoom Cheikh Messi ñooñu, ay ñoom Alpha, ay ñoom Ahmed Diaw, comprendre nga.
Mbër, yow da ngaa baax rek. Da nga leen bëgg a tudd nii rek. Da nga bëgg a tudd tur pour xam nga wa gars yi ñëw dooleel la. Kii wàllu lay woote.
Yaa dama ne ndax ñooñu yéen Jotee yéen a bokk di contact
Mbër, man tuddaguma tur.
Mbër, man du ma ut si yow wàllu.
wala.
Man tuddaguma tur.
Non, déedéet.
Gars yi ñu ngi lay jàppale ci contact ñi ngay fiy lim nii wala.
Man ba tey tudduma tur. Moom mi ngi lim.
Ay doomu dàngoog yooyu wala.
Waaw, ñoo xamante ne man
ñooñu laa am, xam nga moom dafa wax. Ñi mu am.
Man dugaluñu.
Dama laaj ndax ñu ngi lay jàppale ci contact.
Laa ma ji man ak yow la.
Ña ngi may jàppale.
Ñi nga tudd ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ.
Ñu ngi lay jàppale ci combat bi.
Mais lamb ji man ay yow la.
Booy Parcelles ñu ngi Oui, mais Micro bi da nga koy téye benn place.
Ñi nga tudd ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Ñoom seen yoon new si mbër.
Maa jégalu.
Waaw.
Mbër, limuma ba tey.
Maa jégalu.
Yaa ngi lim pour ñooñu xam ni da nga bëgg ñu jàppale la.
Waaw, mais yoon la, ñooñu dañ may sonal, yoon la ma wax leen.
Góor, am nga problème tey.
Mbër.
Ah, baax rek.
Dafa am mbër eh.
Mbër sa yaa ngi doog a am combat. Yow am nga 16 combat.
Mbër.
Mais yaa ngi doog a am combat.
Mbër. Ñooñu ñoom laa am, ñoom laay tiitaloo.
Waaye dama ne la ku ne li nga am ngay duggee marché, loolu olof bu leer la.
Gamou Gueye.
Mais Fadam, coow li ñoom ñaar ñooy
Gamou Gueye, Gamou Gueye, Gamou Gueye yàgg Tapha Mbeur, ndax nii ngeen di waxee nii.
Est-ce que dinañ ko Waaw.
biir géew baa di ngeen ko jëfee noonu?
Ah mais Man suma combat masul sedda.
Looloo jar a laaj.
Man mosuma bëri ab combat mu sedda.
Te man ñaanuma la lu sedd yow. Man soxla ma si yow lu sedd. Gamou Gueye, loo mën defal. Li ma bëgg man ñaanuma la ko, te man am dama koy jël si.
Jël si.
Làmb ji déggoo ma de, man dama bëgg a nekk mbërum, ah, man mbërum million laa de, Gamou Gueye. Man nekkuma fii pour bëre ay petit combat di fi toog de, ay grand combat yoo xam ne man la sam waay. Man dama war a bëre di def ay signature ay Europe, di dem États-Unis def ay signature. Làmb dama ko bëgg a indi beneen facette. Te Gamou Gueye, su la leeree ni man dama bëgg a nekk ndaanaan, na def ko sa bopp bi. Dama pare pour duma la daan la.
Te pour nga nekk ndaanaan faaw nga daan kii.
Man ñëw ma fii pour foo de. Barki Alxuraan
Non.
Tapha Mbeur, li nga
Mais góor booy bi nag, booy bi naw na boppam nag, naw dooleem.
ndam laa bëgg sama Ndam laa bëgg si sa kaw yow.
Maa xàllaa loo doon xoolee ba booy bi di ñëw sa kër di jël seen boolu ceeb waa kër.
Te Yàlla
Boo waxee ba pare danga may
Loolu coow li looloo koy indi.
Bis ba Yàlla dina ma may ndam sa kaw yow.
Boo waxee ba pare danga may may ma wax li nga bëgg noonu, man maa la ko gën a bëgg. Man mii boole bëre ak maçon di dem géej.
Yow démb nga Làmb gi weesu na yow. Sa làmb moo passé.
Bëre ak lan nga boole?
Déglu ma fii.
Yow démb nga.
Bëre ak lan?
Boo waxee da ngay may ma wax.
May ko mu wax. Yow nga Nga ne bëre ak lan nga boole yow?
Du ma ko may dara.
Boo waxee ba pare danga may may ma wax.
Yow ñaar dërëm may laa la wax, Gamou Gueye, nga ma may.
Bëre ak lan nga
Lu tax nga may ñaan mayu ma la.
Bëre ak lan nga boole?
Li mu wax noonu.
Waaw.
Man maa ko gën a Man mii ba boole bëre ak liggéey maçon ak dem géej.
Nga ne bëre ak lan nga boole?
Waaw, yow loolu nga yaakaar.
Loolu moom mënoo ko boole di néew doole.
Sëñ bi borom jom nga, loolu nga yaakaar. Man làmb kese laa am. Du ma ci kaf, du ma ci foo, du ma ci ree. Mayuma la dërëm te ñaanuma la dara.
Tapha Mbeur.
Yow ay maçon nga may tiddal parce que liggéey la, d'accord, moom nga yaakaar. Yaa ngi si nekk ñëpp ay borom jom ngeen. Gamou Gueye, man dama war a aj làmb ci kaw.
Waaw, yow sa
Te du yow yaa may tere aj làmb.
Tapha Mbeur, yow yaa ma
Gamou Gueye, làmb dinaa si indi beneen facette bu bees.
Tapha Mbeur, la
Seetlul saa bu ma bëree ma indi innovation beneen. Te Gamou Gueye maa la gën a saf làmb.
Man may innovation de.
Waa déglu.
24 dama lay jàpp.
Maa la gën a, waa déglu rek.
Banta bi.
Waa déglul, déglul. Man làmb ma sama diggante ak yow, làmb man la gën a bëgg.
Ay Tapha Mbeur.
Maa la gën a saf làmb.
Mais loolu bu la neexee.
Maa la dàq a bëre.
Yaa ma dàq théâtre.
Maa la dàq a fecc. Maa la dàq ambiance.
Yaa ma dàq.
Maa la dàq wax. Yow lépp lu làmb di laaj maa la ko dàq. Kon yow da nga war a ñëw daanu dem toog, man ma dundal làmb.
Uy ma Tapha Mbeur.
Dëgg laa la wax de.
Tapha Mbeur, làmb du ay wax rek.
Man dama war a dundal làmb.
Làmb du ay wax rek.
Du ay wax.
Làmb du ay wax rek.
Man ñaata victoire laa am?
Kan mooy roi des arènes?
Modou Lo.
Da nga gis mu ne fi di wax.
Bañ a wax.
Lan lay wax? Waxul.
Saa bu signature wax la ñu naan ay Dalay wax lu lay metti nga naan ay kii ci suuf lay wax.
Nànk rek. Ci suuf la, mais yow si kaw ngay wax, mais yow si kaw ngay wax.
Ñun parcelle lañ dëkk. Parcelle ay champion kese fa dëkk, Gamou Gueye.
Boy.
Gamou Gueye, parcelle amul cuune. Naa la xamal loolu.
Ci yow, mayal ma góorandoo tuuti.
Parcelle maa la boppi mbokk nga naan ay parcelle.
Gàmmu. Gàmmu, jërë ngeen jëf, loolu rafet na.
Jàppala daan la nga naan ay nangam.
Waa Gora Ndoye, bés bi neex na ba pare. Waaw, bés bi jaay na boppam. Bésu amateur yi ñoo moo dem ma mel noonu.
Parce que ñoom ñaar ñi koo ci gis jàpp na ni ndam laa ci poosam.
Ndeysaan.
Parce que tamit lii la ñuy xaar ci ñoom. Parce que ay révélation lañu te ay mbër lañu yoo xam dañu war a yéeg au sommet. Tey ñi nekk ci kaw def nañ lu ne ci làmb. Ku xool signature bi xam ne signature gëj na mel nii. Parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jàpp nga ni ndam laa ci sa poos. Te lii la ñuy xaar ci làmb. Tey Gamou Gueye mi jàpp na ni moo mën Tapha Mbeur, Tapha Mbeur jàpp na ni moo mën Gamou Gueye, te ku ci nekk noonu ngay waxee.
Fuuf.
Moo tax journée la boo xamante ni tey liñ ci njëkk a wax mooy na sponsor yi ñëw jàppale le promoteur. Parce que tamit combat bu mel nii tey, lépp lu ñu soxla ci visibilité, lépp lu ñu soxla ci combat bu mag mu ngi ci ñaari mbër yi. Ku ci nekk ci gox bi nga jógee, boo jógee ñu jóg. Kon sponsor yi ñu ngi leen di lancer waat appel. Combat yi mag yi mënuñu fi def lu fi combat yi deful. Nañ ñëw jàppale promoteurs yi doog a ñëw. Parce que Yaram Aar gis nañ ne ñëw nañu taxawal combat bi, mais seen xel nekkul ci combat bi rek, mu ngi ci yeneen combat. Dañu ñëw pour apporter seen soutien ci làmb. Kon nañ leen appuyer, dooleel leen. Ñuy wax diaspora bi, le jour yi nañu dagg cote yi, jënd cote yi, teel a jënd cote yi, jàppale le promoteur. Parce que combat bi, Baye Balla, amul ruxu buy sedd de, ci luy baax la.
Mbokk yi, ñu fàttali leen ni rek comme bésu le 24 décembre, ah, Yaram Art Events, ah, mu ngi ci àndal ak waa seen affiche.com. PPV par PPV lay doon. Bésu le 24 décembre, diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Gamou Gueye. Ñu fàttali leen loolu ci biir seen affiche.com lay daw. Gora Ndoye.
Kon ñu ngi wax ne na ñëpp jënd cote yi, muy waa diaspora bi. Di wax Sénégal aussi, ñu ngi leen di lancer message, muy amateurs yi. Di leen wax le jour ji bëgg na ñoom ñëpp ñu teel a jóg. Ñun nag am na ci loo xamante ni ñu ngi koy waaj pour jàppale ko promoteurs yi, parce que bis aussi du tuut. Te bis bi dañ ko jël dox ñu ko. Ñu ngi ciy waajal ay innovation yoo xamante ni incha Allah xam naa dinañ ci waxtaan incha Allah, Baye Balla. Mais di wax di ñaari champion yi, vraiment ñun dañu kontaan ci ñoom. Parce que tamit du ñu ay mbër yu yàq làmb. Te ku ci nekk ci ñoom ñaar bis du la dépassé. Parce que ku ci nekk ci ñoom ñaar bëreel nga mbër mu mag arène, combat bu mag. Parce que tey Tapha Mbeur mi, keroog bi Modou Lo di bëreeg Lac de Guiers 2, gis nañ ko mu bëree fa ak Wulli.
Moom Gamou Gueye, keroog bi Modou Lo di bëre ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, gis nañ ko mu bëre ak Tapha Leer. Te ku ci nekk ci ñoom ñaar bëre nga combat bu mag boo xamante ni ci ay mbër yu mag nga bëreel spécial. Kon bés du leen dépassé. Ñuy wax ne amateurs yi ñu ngi leen di woo, di woo supporters, di wax nag na ñëw ak dal, def non violence. Parce que ñaari mbër yi lii ñuy wax nii dañuy jaay combat bi, mais jaay defuñu ko pour woote violence. Kon nañu comprendre ne ñoom dañuy jaay combat bi. Le jour ñu ngi woo amateurs yi, di woo supporters yi, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale tey waa Yaram Art Events, ñu réussir journée bi pour mën a monter waat yeneen combat. Di ñaan le jour ji rek Yàlla suñu borom defal ñu jàmm. Les jeunes amateurs ñu ngi leen di woo, di woo amateurs yëpp, di leen wax ne bis bii dañu bëgg ñun ñëpp joxante ci loxo, ñëw dooleel ki nga xamante ni tey mooy les promoteurs pour ñu am réussite totale. Baye Balla.
Jërëjëf, kooku moom mooy Gora Ndoye, président des amateurs. Mais balaa ma lay bàyyi, en tant que président des amateurs, 16h15 bi CNG de lutte bi teg, est-ce que yow d'accord nga wala?
Baye Balla, 16h15 bi ñun dañu wax ne bu ñu ko mënoon a yóbbu ba 17h moo ñu gënal. Parce que it lamb dafa nekk loo xamante ni tey yaakaar naa comme ni ma ko waxee sànq. Porte bi diggante fi nga xamante ni mooy entrée armeel yi ak buntu arène nationale rek, des fois mën nga fa def une heure de temps. Te mbër yi aussi tamit seen ay supporters des fois dañuy ñëw ci lamb taxaw ci buntu ba di rang. Te rang aussi tamit dafa jël temps ci buntu porte bi. Boo duggee ñu war la fuyate, boo paree nga yéeg ñu war a scanner sa billet. Temps boobu noonu ngay def, mën nga ñëw fekk sa mbër bëree ba pare. Te loolu aussi tamit gis nañ keroog samedi passé Momo Production tëgg na. Dimanche Kajoor Production tëgg na. Gis nañ ne làmb ji ni mu waroon demee demeewu ni. Te gis nañ ne promoteurs yi ñu ngi jël seen alal di ko dolli ci làmb, di jàppale jeunesse bi. Kon nañ leen appuyer. Di 16h15 17h benn la. Jàpp naa ni 16h15 képp ku ko mën a tëgg làmb, stipulé làmb, war nga mën a yóbbu ba 17h. Ñuy wax foofu le CNG aussi ñu ngi leen di ñaan rek ñu gën a waxtaanaat ak acteurs yi, parce que bëri na ñuy génn di kaas, te yaakaar naa ñoom ñu defar làmb rek moo leen fi bàyyi. Vraiment, comme li ngeen wax sànq aussi tamit ci li nga xamante ni mooy caméra kii bi nga xamante ni mooy écran géant bi ne ci arène bi. Ñun amateurs yi ñoo ngi koy réclamer, nañ ko defar. Parce que loolu day tax VAR bi ñu xamante ni ñun amateurs yi ñoo ngi koy réclamer boobu ba léegi, ñu mën ko fat di seetaan. Bu làmb amee litige, mais ñu arrière cassette bi, xool ki daan, ñu jox ko victoire am. Mu génn ak victoire am. Parce que tamit arbitre yi ay nit lañu, dañuy juum. Des fois chute am, ñu joxe victoire, fekk na victoire boobu ki ñu jox victoire moom moo daanu. Le fait que mbër bi dem dugal recours, après ñu koy doog a jox victoire, victoire boobu du safe. Kon aussi tamit nañuy dimbali mbër yi ndaw yi. 25 000 yooyu ñuy dugal recours, bu VAR amee ci saa si mën nañ xam victoire bi ci kan la jëm, ñu jox ko ko mu génn dem ñibbiwaale ko. Loolu dafay gën aussi tamit. Làmb bëri na violence yu am des fois, loolu rek moo koy waral. Sa mbër daan, ñu jox keneen ci victoire. Booy yi des fois mën nañ génn def loo ko su noonu te bëggeewuñ ko noonu. Ren nag ñu ngi woote non violence ci làmb ji. Bëgguñu gis benn violence. Di wax ni président fans club bi am na liggéey boo xam ne ñoo ngi koy waaj ak ñoom. Incha Allah loolu yëpp ñu ngi koy waajal, dinañ dem seeti ji leen, waxtaanaat ak ñoom ba nga xamante ni tey làmb day ñëw doon luñ dañ koy seetaan mu jeex, ñu ñibbi, ku ne ñibbi si jàmm.
Ku ne ñibbi si jàmm. Yaram Art Events, Bakary, bés boobu yan surprise lañ ci mën a xaar? Incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, defal ñëpp jàmm, defal ko ñaari mbër yi ba ñu fekkee ko tatal ko. Yan surprise lañu ma xaar ci bés boobu noonu?
Waaw Baye Birane, bés boobu, Baye Balla.
Birane.
Maa ngi jégalu Baye Balla. Donc bés boobu, comme niñ ko waxee, Yaram Art dafa nekk structure boo xam ne ci wàllu événement lay yëngu. Donc ma leen ci gërëm bu baax a baax a baax, ki ci mel ni Lat Diop, Pape Modou, Ahma ak sama grand bi Jéego.
Lat Diop Diop kooku suñu frère la. Waaw,
ma leen ciy sant bu baax a baax a baax, depuis boobu ba léegi nelawuñu.
Kooku ñu nag moom ba FM Sénégal ba léegi.
Waaw, gis nga. Depuis boobu ba léegi daal tëddunu, nelawuñu, ñu ngi ciy daw subaax ngoon. Ma leen ciy santaat bu baax, di leen ci gërëm. Donc comme ni ko waxee, ñun événement la ñuy def. Donc dañuy doog a dugg ci làmb, kon bisu amateur yi mënul yomb. Rawatina ñu teg ci ñaari champion yi nga xam ne dañ di ay espoir yoo xam ne li leen dese ci làmb dafa bari. Dañu war a bëre leneen ak leneen, comme ni ko Tapha Mbeur waxee, dafa war a génn dëkk bi dem à l'Occident def fa signature contrat. Donc ñoom ci yoon boobu lañ nekk. Donc Yaram Art Events aussi loolu mooy ay mbébétam. Donc jour boobu daal di ngeen gis événement bu exceptionnel. Donc di ngeen am lamb, di ngeen am culture, di ngeen am tradition, di ngeen am lu doy waar incha Allah. Yaram Art ñu ngi waaj ay surprise comme ni ngeen ko gisee rek avant combat bi, yéen a ngi gis film bi. Scénario bi waa Yaram Art def ci film bi. Donc innovation la. Làmb lii la soxla. Donc ñun loolu moo ñu fi andi. Donc jour le 24 décembre bi ñu xam ni carrément fête la. Vacances la, xale yëpp nekk ci vacances, ay jeunes tëgg làmb joo xam ne ay xale yu ndaw ñoo koy bëri aussi. Di ngeen xam ne jeunesse sénégalaise daal dinañu kontaan incha Allah le 24 décembre.
Incha Allah, ma bàyyi la nga toog tàggatoo ak ñi lay seetaan sur la Bantamba TV.
Waaw, di gërëm Sénégal, di Nuyu bu baax CNG, di gërëm le président Bira Sène, di dalal aussi ministre des sports bu bees bi. Di ko wax aussi na dal ak jàmm. Làmb ngi nii. Di gërëm aussi le ministre sortant, Matar Ba.
Matar Nit ku baax.
Di ko sant, di ko gërëm. Di ko wax ni génnee na ci grande porte. Donc sant nañ ko, gërëm nañ ko. Di santaat bu baax équipe Yaram Aar. Di ñaanal sama benn xarit bu génne àdduna barki démb. Ñu koy wax Faly Bodian. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di ñaanal aussi sama pap fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee. Di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Di santaat bu baax équipe Yaram Aar bi yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf, mais ma nuyu waale ñaari manager yi, ah Maam Ñaaw moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, manager bu yaru la, ak manager u Tafa Mbër, sa manager bi nu mu tudd à Cissé. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ah di leen ñaanal jàmm ñun ñëpp nga xamante ni bésu ba le 24 décembre dinañ ci ànd ak waa Yaram Art Events, liggéey ci liggéey bu am solo, te incha Allah liggéey bi tàmbali na ak la Bantamba TV. Dinañ leen defal yu doy waar yu amul fenn. Pa Modou Mbaye laa ci àndal, le grand monteur, te dama ko wóolu, li ma bëgg lépp daf ma koy jox ci kàttanu Yàlla, ma koy jox gars yi ñu koy cons, du mës a yomb. Fadam tout, maa ngi lay bëgg bu lu bare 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 bari. Ma bàyyi ñaari mbër yi ñu tàggatoo wala ñeen ñaar ngeen tàggatoo, après ma ñëw ci ñaari mbër yi. Fadam.
Waaw, Baye Balla.
Dégg nga ñaari mbër yi ñu li ñu waxante, nga jaare fa tàggatoo.
Waaw, ñaari mbër li ñu waxante loolu moo nekk ci ñoom. Baye Balla, défaite interdit ci làmb.
Défaite Dañ ko interdit.
interdit ci làmb. Waaw, ci saison bi ñu.
Baaxul ci yenn mbër yi wala baaxul ci mbër?
Boo xoolee promoteur yi taxaw téye seen xaalis bëgg a tëgg mbër yi am ndam. Daa bari lool.
Ndeysaan.
Gars yi ñu ngi taxaw de di xaar combat yi pour mën a tëggaat. Am na promoteur yi nga fi daan dégg ci làmb. Ñu ngi taxaw ak seen xaalis bëgg a tëgg yeneen journée. Après décembre bés yu mag, mais dañ ne dañuy xaar ba mbër yi daanante. Pour xale yi nañ xam lu nekk ci victoire. Làmb kenn wartu ko foyee, ku doon def benn dama nga def ñaar. Làmb dalay jaral. Ci kaw dafa neex. Boo fa xasee ba àgg, lépp loo mësoon a manqué ci sa àdduna danga koy am. Te yaakaar naa ne bi ngeen da ngeen am ñoo xam da ngeen doon ànd ak ñoom ñuy jàngi.
Te loolu dafa am lu koy may.
Daa am lu koy may mooy
pour egg ca kaw.
Entraîné, jox sa bopp cër. Nangoo contact, nangoo daj ay coono, nangu ko la diriger. Affaire yi fi nga demee ba ñëpp ne la yow la, foofu nga war a joxe sa bopp. Pour nga nekk mbër, fi nga demee ba ñëpp naan la champion, foofu nga war a jël sa bopp joxe ko. Ñu yor la ci lépp. Ndax làmb dafa garaaw. Waaye combat bii, combat bu doy waar la. Combat bu doy waar la. Gamou Gueye. Combat bu doy waar la.
Non, param kan param ndeysaan.
Décembre, le lendemain de ce combat là, franchement.
Incha Allah.
Bëgg nañu waxtaanaat ak ñoom, incha Allah, defaat lu rëy ak ñoom, incha Allah. Parce que seen
Incha Allah, préparé leen ma duma ko daan ko ngeen wax si beneen journée.
Seen complicité bi ñu ànd ak ñun ci événement bi nii. Non, franchement, lendemain combat boobu, incha Allah, bëgg nañu defaat di fàttali aussi Di fàttali aussi amateurs yi.
spécial.
Ñëw jël spécial bi.
Di fàttali aussi amateurs yi spécial bu mag a mag a mag a mag a mag mu ngi ci.
Spécial bi.
Diggante Lo Shot ak Caatu Fora. Tarkindaa bu xees bi. Diggante titulaire ak Grofil. Di leen wax aussi caatu Jolof ak Cendee la.
Grofil mooy booy bi nekk Bosco Sow.
Mu ngoog.
Suñu booy la.
Caatu Jolof ak Cendee la. Diggante Milkzo ak Bébé Elton.
Ndeysaan.
Incha Allah Yaram Aar daal andi na lu rëy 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 ci jour boobu, incha Allah.
Xam nga làmb dafa garaaw. Te yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci fan yoo xam ne nii bis boo gën a gis xale yi di nga xam ne ñu ngi nekk ci combat bi.
Ndeysaan.
Baye Balla Mbuub, xale yi micro bi téye nañ ko nii de, waaye xam nañu micro bi taxul kenn daan kenn.
Ndeysaan.
Lay daan mbër ma ñoom ñoo koy def. Te xam nañ ne Tapha Mbeur, li gën a neex ngay wax ak mbër mu xam defet xam victoire.
Ndeysaan.
Tapha Mbeur lam defoon ba am defet ak lam defoon ba am victoire xam na ko. Gamou Gueye mii lam daan def di am ndam ak lam def ba am defet xam na ko bu baax.
Ndeysaan.
Te ñoom ñaar ñii ku ci daan da ngay am xaalis, ndax combat yi nekk suñu kanam Tey rek jot naa ñaari promoteurs yu mag yoo xam dañ ne dañuy xaar xale yi daanante.
Dama am xaalis.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Neel promoteur yi ñu bàyyi ma booy yi rek.
Ma jàppale suma papa.
Fadam, maa ngi lay bëgg.
Mbër, baa ma am xaalis may la.
Fadam, Yàlla na am si kawam waaye ma mën a jàppale sama papa am si xaalis bu bari boobu.
Boy.
Booy, man taaw laa.
Ñoo ngi ñëw.
Maa ngi ñaan, maa ngi ñaanal.
Man taaw laa, naa la may xaalis. Bàyyil ma am xaalis may la. Man damaa baax, sama xol dafa rafet. Bàyyil ma am xaalis may la.
Non, man maa lay may.
Fadam, jërëjëf kii.
Waaw, maa ngi nuyu réew mi yëpp nag, Baye Balla Mbuub.
Mais daa ñu may ñu woote nag.
Waaw, di ngeen ñëw.
Bisam bii dañoo bëgg mu rëy.
Damay tàggoo rek.
Ci yéen lañ jëm si.
Waaw, damay tàggoo rek. Maa ngi ñaanal réew mi yëpp jàmm. Di ñaanal promoteur bi ne ko li ma koy dénk rek, dafa dugg ci foofu moo xam ne nii mën nañu wax ne alalu jinne la, muy làmb. Te yaakaar naa ne ni nga élargir, jox ku nekk loxo, day tax bu ëllëgee nga xam fan nga jëm. Làmb dafa nekk loo xam ne nii bul ci tànqam lu kenn, bu la kenn utal fenn fooy far wala fu la kenn utal noonu. Ni nga joxe sa bopp ci kilifa yi ñëpp, nitu làmb yëpp, boo ëllëgee boo bëggee leen doxaatal ci kilifa làmb yi nga doxoon. Bu mu neex ba nga bàyyi kenn, bu mu naqari tamit ba nga bàyyi kenn, ndax làmb moo demee noonu. Làmb ji ngay tëgg mu naqari, moom ngay tëgg am ci ay millions. Alalu jinne la. Mu nekk loo xam ne nii nag lu doy waar la. Baye Balla Mbuub, maa ngi lay nuyu di rafetlu sa xam-xam.
Jaajëf.
Di nuyu nag sama waaji Modou Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu papa As Bekaay Mbaye, di ñaanal réew mépp jàmm.
Borom
Fara ma ngi ñaanal réew mépp jàmm, di leen ñaanal sutura ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ñëpp am jàmm.
Borom émission Borom émission bu mag bi démb émission bi moom la ñëpp di coow penc mi.
Waaye ñu ngi waajalaat nag.
Ñu ngi am leneen ñuy waajal.
Ñu ngi waajaat diggante Balla Gaye numéro 2 Boy Niang, na ko réew mépp xaar.
Sur la 2STV.
Loolu ñu ngi koy waaj.
La télévision autrement. Incha Allah, loolu na ngeen ko waaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Am yu bëri yu ñu war a waxtaanee. Ah, ma bàyyi góorandoo mu tàggatoo, nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw Baye Balla, vraiment di amaat contentement bu baax rek. Comme ni ñu ko waxee depuis sànq. Di nuyuwaat promoteur bi bu baax, di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko réussite totale. Parce que le fait que mu jël alalam dugal ko ci làmb rek, kooku te daf dañ ko war a encourager. Waa di wax ndaw ñi nañu gën a participer tey ci jeunesse bi. Parce que tey yaakaar naa ni ñii koo ci gis tey jii nii soutien de famille la, ku ci nekk yor nga njaboot, te liñ leen di fay moom la ñuy jël di ko yóbbul seen njaboot. Mais am lu Bamba Thiam fàtte rek, muy suñu waajur bu góor boobu nga xamante ni dafa réer. Boobu ba léegi. Ñu di ko seet, gisuñu ko. Ñuy defaat bande annonce bi rek. di ko Fàttali ko waat.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw.
Saliou Thiam, góor gi Saliou Thiam.
suñu Papa góor gi Saliou Thiam. Dëkk ginnaaw raay. Waa ñuy waxaat amateurs yi, di wax képp ku ne ci réew mi rek. Ñu ngi lay wax ni boo ko gisee rek, ku ci mel ni suñu frère Bamba Thiam. Moom doomam la, ñu ngi joxewaat vraiment avis de communiqué boobu noonu, di ko jàllalewaat. Mais di sant Yàlla, Baye Balla, bu baax a baax.
Jàllale Numéro bi, ku ko gis ci ban numéro nga mën a woote Bamba Thiam?
Waaw.
Ku ko gis ci ban numéro nga mën a woote?
Jërëjëf. Waaw, noonu la demee, ndax boobu ba léegi bañ ne suba la tabaski, ba léegi gisuñu ko. Mu ngi jóge woon Géejawaay doon dem bitigu Bamba. Bañ ne suba la tabaski. Képp ku ko gis rek mën na def 77 967 97 98.
Nu mu tudd?
Alaaji Saliou Thiam.
Nu mu mel, dafa xees wala dafa ñuul?
Waaw, daa xeereer rek.
Xeereer.
Waaw.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla nit.
Amiin.
Fadal Ñang, joxal ma Fadal Ñang. Fadal Ñang kooku moom.
Baye Balla, xanaa di ñaanal rek suñu wéyjur woowu, Yàlla niit ko. Ndax wéyjuru ñëpp la. Yàlla bii di te lu mu niit mu feeñ, Yàlla na ko Yàlla niit. Di gën a ñaanalaat promoteur bi rek, Yàlla mooy ko ndam. Ndax ndaw bu tàbbee ci mbir dëgmal ko, dañuy ñaan ndam. Te Yàlla may ko ci réussite totale. Di gën a waxaat sponsor nan ko jàppale rek, teg ko loxo. Tax dëgg Yàlla, ku am looy jaay te bëgg mu jar, yaakaar naa ne bis bi boo ko ci feeñee dootu mën ngaa bañ a nëbbooti. Ndax ñaari mbëri kenn ku ne wane nga ni bëgg nga bis bi. Ne sponsor yi ñëw jàppale promoteur bi, Yàlla may ko ci ndam. Di gën a ñaan Yàlla na ngeen dem bay tëgg ay journée yoo xam ne dañ koy tëgg Amérique ak fépp ci àdduna bi, parce que yoon bii ngeen jël, bu ngeen ko wàcc lu ne ma ngeen ko ci am. Ndax Yàlla li muy def mi ngi koy def ci ndaw, te ndaw mooy gàncaxu ëllëg. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Di la gërëm nag yow Baye Balla, di ñaan Yàlla defal la jàmm ak sutura. Yaatal nga wax dëgg Yàlla, mais nii nga mel te noonu rek ngay war a mel. Ndax li ma naan kenn du nàmp meew gala diwtiir. Njaay Samba mooy sa papa, ajaratu maam Samba mooy sa yaay. Kon seen kër ku fa ñëw xam ni këru daara la. Kon yaatal yaatal bi nga yaatal nag, Yàlla yokk say xéewal, yokk kër gi nag. Du nuyu Pa Modou mi ci régie bi ak képp koo xam ne rek technicien nga ak caméraman. Yàlla def jàmm Bantamba TV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Mais ci laa profité nuyu imam Abdourahmane Thior, ah borom Baasul ak Basaar, Caalaan ak Jirnda, Firdawsu, Kaadu ak Silmang. Kooku sama imam la, di nit ku Yàlla baaxal, nit ku Yàlla baaxal. Imam Abdourahmane Thior, yow dundal yàgg fi lool, ndax yow loo fi gën a yàgg rek muy gën a neex. Yow xam nga, man xam naa, yow yàgg fi rek yow. Barki maam Cheikh Fadel Niang, dégg naa bu baax.
Waaw, di woote waat rek, di woote waat bu baax, du ñu tàyyi di woote waat, ndax bis bi vraiment day bis bu mag.
Di bis boo xamante ni xeebuñu ko. Di woote waat bu baax a baax, di woo amateurs yi, di woo supporters yi, di woo waa Pikine fi ma dëkk, nga xamante ni arène bi mu ngi foofu. Ma leen di wax ni bis bii bëgg naa ñoom ñëpp ñëw dooleel tey ñi nga xamante ni ñooy waa Yaram Aar. Jàppale leen aussi. Côté sponsoring aussi, ñu ngi woon ci Nouroula muy Jamil Samb, di ko wax na ñëw jàpp ci bis bi, accompagner ñi nga xamante ni tey ñooy les promoteurs. Di sant Yàlla Baye Balla bu baax, di nuyuwaat amateurs yi. Di nuyu HBK, ndax fii mën ma fi toog ba jóg te nuyu ma HBK. Di nuyu Modou Mbaye aussi, suñu frère, di nuyu Pa Modou aussi, nekk nit ku baax. Di liggéey aussi liggéey bu am solo, di jàppale aussi Yaram Aar. Di woo tamit sponsor yi, comme ni ko Fadal waxee, nañ ñëw jàppale tey ñi nga xamante ni ñooy waa Yaram Aar, pour que bu ñu jógee ci combat bi ñu mën a wonte waat beneen combat. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di remercier ñëpp.
Père Thiam, kàddu gu mujj gi, jërëjëf.
Kàddu gu mujj gi de mooy Baye Balla di la gërëm bu baax a baax a baax. Di rafetlu liggéey bi, di la wax ne la effectivement nii rek la. Ndax làmb dafa am nu mu nuñ ci war a communiquer. Te effectivement yaa ngi ci yoon bi. Ni ko président waxee léegi rek, di nuyu effectivement El Hadj Bakay Mbaye. Ndax effectivement moom it teg na leen ci yoon bi. Tu as vu, yow ak Modou Mbaye ak ñoom ñëpp. Yéen a ngi ci yoon bi, macha Allah. Donc fi ne nii moom bu ko neexee, wax dëgg Yàlla, am na relève bi. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Kon du ñu mën lu dul effectivement di leen encourager. Ngeen gën a góorgóorlu parce que làmb yëfi xale la. Donc ay gone koy def. Encore une fois de plus, li may dolli mbër yi rek d'une manière générale mooy ñu xam ne ñoom ñoo moom làmb. Kon ñoom ñoo ko war a téyel seen bopp, bu ñu nangu kenn ku leen ko yàqal. Mbër mu nekk ambassadeur nga fa nga dëkk. Donc soo waxee ñu déglu la, donc war ngay wax loo xamante ne bi effectivement dana jariñ li nga xam ne ci ngay yëngu. Bokk na ci mbër mi bu fekkee daa jóg am ñuy ànd ak moom, mu fexe ba wax xamal leen ne leen mbir mi kat foo ak ree rek la. Donte nag dañuy wuti, Yàlla mooy maye. Ku ne xam na ne ndam a fi nekk ak défaite ak match nul. Te ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk mar naa mën a ma am ci war mbër mi war na ko mën a am. Bu mu ci am rek mu sant ko Yàlla, mais surtout ñi mu àndal xam ne affaire bi nag sport la. Te du génn cadre sport. Donc su boobaa nag dinañu xam ne dootu du leen jaral ñuy def dara loo xamante ne bi day safaanoog li yoon wi tëral. Du ñu def it lu dul aar li nga xam ne moo ko moom, parce que ñoo ko moom, parce que arène nationale bi, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg boo duggee ci biir da ngay xaw a am sax tuuti kersa. Ndax chaise ñi dajji, tu as vu, defaraat ñu defaraat ñu de dajji, te ñi koy dajji day fekk dañoo ànd ak mbër am lu leen naqari. Léeg-léeg sax nga gis ci ñoo xamante ne bi dañuy kontaan, maanaam seen mbër day am victoire ba pare ñu wëlbati ko dajji siège yi. Man loolu dafay ko dafay kenn du xam lu muy nuru. Donc kon war nañu Waaw, donc bu ko defee nag mbër mi nga xam ne moom ñooñu la ñu àndal, nañu waxtaan ak ñoom.
Manque de civisme rek.
Gaa ñi kat nag dañuy wuti nag. L'essentiel est que yéen a ngi ci kaw, yéen supporter leen rek. Man li ci suuf man maa koy def. Damay ut nag, Yàlla rek mooy maye. Waaw, comme Yàlla nag mooy maye, lu ma Yàlla may nag ñu àndandoo rek jël ko te sant ko. Bu dee lu neex ñu sant ko te wutiwaat beneen bu ko gën a neex. Bu dee lu naqari ñu sant ko te ñaan Yàlla bu ëllëgee ñu am lu neex. Loolu rek la.
Jërëjëf.
Kon vraiment ñu ngi rafetlu nag jataay bu baax a baax a baax. Encore une fois de plus di wax nag ne CNG nii la bëggee face to face yi. Que mbër yi ñuy waxante wax yu rafet, wax yu tegginu. Kenn di bañ wax loo xam ne dañ lay xeeb. Parce que nag àdduna mooy seetaan làmb. Il faut ngeen mbër yi ngeen xam ne ñin toog ci seeni ruq seen télévision di seetaan ay kilifa yoo xamante ne bii doo jàpp sax ne ñii dañuy toog di seetaan làmb. Parce que làmb dafa nekk affaire garmi, affaire njom ak njàmbaar. Te ñépp sénégalais ci boppam moom la Yàlla bind mu am jom ak njàmbaar.
Culture la.
Culture la bu sori, bu sori. Donc na ko mbëri xam ba di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku moom mooy Père Thiam Tapha Mbeur. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan, woote sa fooy bu rëy bi, foo ko jëmee?
Feuille bi pour bés bi stade bi fees dell.
Ñan nga war a woo ñi lay ñaanal wala?
Damay njëkk a woo sama entraîneur coach gi. Di ko sant bu baax, mi ngi may entraînement yi metti. Waaw, waa Olympique Club yëpp maa leen di woo si combat bi. Di nuyu sama coach Pambay. Waaw, moom du ñu may dara si contact yeeg physique yeeg lépp.
Waaw, di woo waa Parcelle 1 ba 26 si combat bi. Di woo sama mbokk Saalum Saalum yi. Man Saalum Saalum laa ci ndey ak ci baay. Képp kuy doomu Saalum Saalum, maa ngi lay woo ñu teel ma kurus, ñaanal ma. Maam ndam nekk champion bu mag, dégg daali. Parce que man produit làmb laa te dama bëgg a dégg daali. Képp kuy Saalum Saalum, bëgg naa fu Tyson tegoon tànkam. Waaw, man suma tànk bi ma ñëw teg ko fa. Ndax Saalum dafa war am champion. Te incha Allahu rabbi maa ngi si yoon bi. Di nuyu sëñ Fallou Maraxib, sama xarit. Waaw, sëñ Àlla borom Bambey, borom kaan bi, maa ngi koy ziar bu baax. Sëñ Abdourahmane borom Bayre yi.
Sa waay ki ngay napp rek.
Maa ngi koy ziar bu baax. Di woo Matar borom Mbour, jantal Mara Mbacke Ndiaye sama xarit borom Wakaam. C'est di woo sama sëriñ sëñ Samba Ndour, kooku suma lépp la, sama papa la. Sëñ Mor Fall ak sëriñ Fall, maa ngi leen di woo, combat bi seen combat la. Sëñ Mor Fall, combat bi bésam la. Di woo Moustapha Diouf. Diouf bis bi sa bis la. Eh Diouf, waxal yow. Moom loolu. Eh Diouf, waxal yow. Di woo Bekaay Diop. Kooku suma papa la.
Tafa moo mën bataille psychologique.
Waaw, Bekaay Diop.
Napp na gàmm bu yàgg.
Bekaay Diop, kooku suma papa la.
Xoolal ñim Rek.
Baye Balla.
Non, instant bi Instant bi foog mu profité.
Man maay doomu Bekaay Diop. Bekaay Diop, waaw, même yaay ñëw mbër.
Après kii foog mu profité.
Waaw, même ma mbër.
Foog mu profité li la am si làmb.
Waaw, même
Bu deful lii après du ko def.
Mbër, même balaa may énervé waay.
Non, bu énervé kii la.
Maay ma man na la, man maay doomu Bekaay Diop. Maa ngi koy sant bu baax, sama papa la. Cheikh Sall. Cheikh borom Géejawaay. Eh Cheikh, waxal yow. Di woo nag ñi nga xamante ni ñoo war a jënd billet yi. Waaw, ku si mel ni Mohamed, commerçant bu mag bi, mooy jaay ay écran plat ak ay malasam waay, ay frigo. Mohamed day jënd bolok. Cànku Jean sama xarit la, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Jamil borom Nuuru laa. Eh Jamil, waxal yow. Nuuru laa bi dañuy naan ci zi yi. Di woo Bamba Dieng. Bamba Dieng sama international sénégalais. Maa ngi koy woo bu baax. Di woo Mansour Ba bu Jàmbaar Production ak Père Ba. Gis nañ lu ñuy def ci làmb tey dëkk Parcelle.
Xale bu baax.
Man may doomu dëkk bi.
Xale bu baax.
Xam nga ku bokk ci gétt gi faa nga guux ci meew mi. Man Parcelle laa dëkk. Di wax Mansour Ba kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Di ko di woo Go Fay.
Tafa, wuy ma, may ma tuuti rek ma ñëw ci Mansour Ba.
Waa ma rey.
Dama koy dama fàttali bisu Jàmbaar Production, maa ngi ñëw ci yow.
Ay, ma rey nga fees.
Bisu Jàmbaar Production, bisu le 6 novembre la, incha Allah. Mbokk yi, ñu waajal ko, incha Allah. La Bantamba TV ak la 2STV fas yéene nañ ci liggéey lu am solo. Mansour Ba, ah, Papa Gueye Xeer, Serigne Dame John. Mansour Ba xale la boo xamante ni c'est un jeune très engagé, waaye nag noonu mu mel daf ko donn ci baayam Père Ba. Père Ba, il parle peu et bien, nit ku baax, un grand monsieur dans ce pays, yaru lool, di wax ndànk, di dox ndànk, di def lu rëy nag ci biir Parcelle, te kenn du ko gis te bëggul ku ko wax. Waaye nag loolu lépp ñu koy gërëmee suñu yaay Ajaratu mère Dramé. Mansour Ba, jërëjëf. Bés boobu, bésu le 6 novembre, yàlla na demee ni ngeen ko bëggee. ci biir arène nationale, waaw.
Mansour Ba Jeune mbër buy nekk Parcelle, yaa ngi gërëm Mansour Ba ak papam, ndax ñoom maanaam tey dañuy jàppale jeunesse bi. Xoolal tey journée bi ñu tëgg, mbëru Parcelles yi bëri dañ siy bëre. Te tey amoon nañ ay promoteurs yi dëkkoon Parcelle, mais dañ daan am tuuti mbër yi siy bëre. Mais Mansour Ba dafa di dundal Parcelle, di dundal mbër yi. Booy bu mu tëggul sax, boo amee combat mu jàppale la. Maa ngi woo Go Faye, monsieur le maire Go Faye, di ko woo bu baax. May mun a si soxo borom case des tout petits, maa ngi koy woo bu baax. Ay bolok yu bëri la yaaram aar bëgg. Stade bi nañ ko war a duy. May mun a si soxo, responsable politique, maa ngi koy woo bu baax. Lum Ndiaye, international sénégalais, day jënd ay bolok yu bëri. Lum Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax. Idrissa borom Dijon, sama doomu ndey, borom Olympique Club. Idrissa, maa lay woo si combat bu baax, doomu ndey Bambo le sorcier. Ibrahima Diallo, doomu Abdoulaye Daouda Diallo, dina jënd ay bolok yu bëri. Ibrahima, gaynde du naan ataaya, moom loolu. Di woo Pape Matar Gueye ak Arfan, international sénégalais. Pape Matar, maa leen di woo, combat bi seen bis la. Habib Gueye borom Inter 24, Habib maa ngi koy woo bu baax, international. Waa Saloum yëpp bàyyuma kenn, ak Mohamed Fata borom Touré Sport Sandaga, sama nit la, sama doomu ndey la. Di ñaanal Di ñaanal Papa Sow, combat bi mu jëm, yàlla na ko Yàlla may ndam bu kawe njortam.
Maa ngi lay jaajëfal.
Ak boy Parcelles yi si bëre yëpp, ñoom ñang baalo, nu mu tëddee di Thierno Moussa Thiatou Piol bi, Anaconda, képp kuy mbër Parcelle am combat, ba ci Franc mbër, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama papa, sama coach Grand Ada, yàlla na ko Yàlla taxaw, moo ma teete, moo ma teg si làmb.
Jaajëf.
Moo may jox stratégie bi may daane sa waay.
Ada Fass, Jërëjëf.
Incha Allah.
Gamou Gueye.
Waaw, damay santaat Yàlla bu baax. Di sant samay waajur.
Di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Di sant waa Tëngéej gépp. Waaw, di ko sant waa Tëngéej gépp, di wax waa Tëngéej gépp nañ ma ñaanal, jàppale ma. Di sant fukki penc yëpp, Ngor, Jalaaw, Wakaam, yoo fépp, bàyyiwuma fenn. Di leen wax Gamou Gueye nee na ngeen ñaanal ka Yàlla may ka ndam. Comprendre nga? Mbër, Saalum googu ngay wax noonu, man am naa fa ay nit.
Waaw, mais doomu Saalum laa, nangul ma loolu mbër. Mbër, nangul ma loolu balaa may mer.
Waaw, Saalum.
Man doomu Saalum Saalum laa, Touré laa sant.
Waaw, Saalum, man xam naa ni nga.
Yaa ngi dégg Saalum Saalum yi ñuy woy kër Nderi Kumba Touré. Loolu ñun loon koy woyal.
Da ngay may ma wax rek.
Ndeysaan.
Dama lay wax borom camion suukar Borom camion suukar si.
kër Nderi Kumba Touré neex na. Ndeysaan.
Bul bu tax ma nettali histoire Saalum fii waay.
Waay.
Man maay mbëru Saalum.
Ah, kon doo mbëru Parcelle.
Mbëru fépp laa, mais doomu Saalum Saalum laa. Ci ndey ak ci baay. Parcelle mooy suma gox. Parcelle mooy suma fief, mais Saalum génne fa sa loxo waay mbër.
Mbër, mais ma wax ba pare.
Waaw, ñëwal.
Dëgg. Di sant fukki penc ñaar yëpp. Di wax Gamou Gueye ne ngeen ñaanal ka mu daan Tapha Mbeur. Di sant sumay entraîneur, ku suma ni Papa Yada mu mag, Performance Lay boxeur, Babou Kale, Idi Bolo, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Papa Cheikh Mbaye bu baax. Di sant waa Def Sport salle bu fële. Di sant Laay bu baax a baax a baax, comprendre nga? Di sant grand Diop bu baax. Di sant grand Alain. Alain, maa ngi lay sant bu baax, nga ñaanal ma si combat bi ma daan Tapha Mbeur mi, comprendre nga? Di sant ñi may jàppale ñëpp, di sant Madiagne, di sant Layti, comprendre nga? Di sant Aline Mar, maire Tëngéej. Aline Mar dama koy sant bu baax, naka Mar, combat bi sa combat la, jàpp si bu baax. Di oo Papa Pala. Papa Pala, dama bëgg combat bi mu génn jàppale ma, comprendre nga? Papa Pala Menga, dama bëgg combat bi mu génn jàppale ma. Ñun ñooñu lañ am. Ay Père Pala.
Pala Mbeng.
Waaw, ñooñu lañ am. Ay maître Bamar. Maître Bamar, dama bëgg moom tamit mu génn jàppale ma. Fii ku nekk fi nga dëkk, ñooñu nga am, ñoom ñoo la war a jàppale.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man ñi dëkk Tëngéej, man dama bëgg ngeen jàppale ma combat bi ma daan Tapha Mbeur.
Mbër, man tamit dama lay daan.
Manuma ne fii di lim.
Waaw, bàyyi ko wax nga ba pare, bàyyi jàmbur.
bu ma limee Manuma nekk fii di
li muy wax yëpp ma daan la rek la si wax.
Bàyyi jàmbur mu woote.
Manuma fii di nekk fii di lim, bu ma limee damay juum. Mbër daa bëri ñu nekk si ginnaawam. Loolu moo tax bëgg naa képp ku ma bëgg, ku may jàppale, bëgg naa nga ñaanal ma ma daan Tapha Mbeur. Di sant ñëpp, di sant waa Tëngéej, di sant Babacar Ndiaye borom Tëngéej FC, di ko wax mu jàppale ma si combat bi bu baax. Di sant Seydina, comprends nga? Di sant Idda, di sant Badou, di sant noo tuddati, Paate Boy, comprends nga? Di sant Paate Boy.
Saa ngi nelaw de.
Maa ngi sant ñëpp, comprendre nga? Di wax Baye Laye Fall moom tamit mu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga boo bëggee lim da ngay juum.
Waaw.
Di sant ñëpp.
Doo juum, da nga dul matal.
Di wax papa ñaanal ma si combat bi bu baax. Waaw.
Ndeysaan.
Di oo ay Badou Mareem ñëpp, bàyyiwuma kenn. Tëngéej fukki pince ñaar yëpp.
Ñëpp.
Ñu ñëw incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, di leen santaat bu baax.
Waa Marina ak waa Thiawlène.
Di sant waaw waa Marina Thiawlène, yow xam nga lépp yow. Xam nga bàyyiwuma kenn, di sant waa Yaram Aar, di leen ñaanal jàmm. Comprendre nga? Waa Yaram Aar maa leen di sant bu baax. Di sant Laat Diop bu baax, ku neex a waxal la.
Jërëjëf.
Billaahi. Di sant grand Faram mi. Combat bi ginnaaw Yàlla bu taxawee bu am coow, moom mii la. Man maa jóge entraînement di reer, mu ooma na ma dugal. Boobu awma sax Instagram. Ma ne ko bàyyi ba suba ma defar ko, yooyu newul sax sama bopp. Ma xëy suba defar ko, mu oo ko mu lii, ma ne ko sa waay sama waay mooy loolu quoi. Mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla yóbbu si jàmm si combat bi.
Amiin amiin.
Yàlla defal ñu ndam.
Ay jërëjëf.
Incha allahu rabbi. Di wax Bantamba si kaw si kanam, Père Begaay. Nun waa Tëngéej ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, si kaw si kanam incha allah. Père Begaay, jaajëf.
Jërëjëf mbokk yi, kooku moom mooy Gamou Gueye. Ah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur. Mbokk yi, mu dugg Tëngéej nuyu fa sunu maam, sunu papa góor gi Amsata Fall, mu bàyyi ci Abdou. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barke Yonent bi. Waaw.
Baay Bala, suma combat ak soxu bi passé.
Waaw.
Sama benn ndijaay ku bokkaa sama yaay ndey ak baay, oto moom laa daan jël, moom laa daan doxee sama mission. Après sunu borom da ko jël.
Billaahi, oto bi oto am moom la andi sax si làmba ji, benn 4x4 bu weex. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Moo ne woon président ASC Ngagne Samba.
Ndeysaan.
Sunu ndijaay ju baax la woon, Habib. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ak ñi mu fekk foofu ñëpp.
Amiin.
Li mu liggéey si kaw, Yàlla na ko fekk si suuf foofu.
Amiin.
Jërëjëf.
Baax la woon.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Fadam Tout maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ah, président des amateurs Gorondoy Fadal Ñang, kooku suma jumeau la, nit ku baax. Bamba Thiam, ah, di nuyu staff bi toog ci salle bi yëpp, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Sunu père Thiam, képp koo xamante ne yaa ngi toog di jàkkaarloog la Bantamba TV, am na lu mbégte ci yow, ndax kii way kii wax ki koy déglu rek mooy mbokkam. Mbokk yi, nee naa leen la Bantamba TV am na yeneen yu doy waar yoo xamante ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam saison 2022 2023 am nañ ci yéene def ci loo xamante ni bu ngeen ko gisee lu leen di bégal lay doon ci wàllu làmb, ndax làmb suñu culture, làmb suñu cosaan, làmb suñu sport national. Moo tax Moussa Diouf ñu ngi koy tàllal loxo ne ko dellu si ci làmb ci nga bokk, ndax làmb dina toll foo xamante ne waykat bi dañ koy soxla. Papa Ndiaye ay dëmbub, jërëjëf. Suñu yaay Ndika Cuun, ah, ndaanaan pire way làmb mënoo ko wax te doo tudd way, doo tudd tëgg. Waa kër Papa Seck yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax. Mbokk yi, di jaale rek waa ginnaaw raay, waa Pikine, suñu benn rakk boo xamante ni Samsir Saaj, kooku suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la, suñu jarbaat la, nekkoon xale boo xamante ni xale bu baax, xale bu yaru. Ginnaaw raay, Pikine képp ko jooy. Awa ñilaan, ñu ngi la koy jaale, di la ñaanal suñu borom may la xol boo ko muñi ak sa yaay ak say rak, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom mi dara tuul fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di ñaan ci réew mi jàll jàmm, ndax góor gu yiw, góor gu baax, góor gu tedd na woon na. Lu waaye am ci àddina te amuloo jàmm, bu lee boo jaay ko jënde ko jàmm, te xam ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Ata ñu def benn photo bu baax a baax, ah, diggante Gamou Gueye ak taxaw leen ñu photo de famille lay doon.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal.